Asalaamaaleykum mbokku déglukat seen rajo Sud FM 98.5, amaan nañu mbégte teewaat fi ñu doon ngeen di teewlu si seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam, ñu ànd rek comme ni ñu koy defee samedi ju jot bu waxtu jotee, ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi ñu leen di indil ak léeg-léeg nag jotaay yi nga xam ni léeg-léeg dañ koy yëkkati. Jotaay yooyu tamit jëm ci li nga xam ne rek mooy xew-xew yi nga xam ne nag daanaka jàpp nañu loolu tamit askan bi nañ ko jàngatee wala nañ ko gisee, yooyu yëpp di loo xam ni tamit si seen émission Loo ci xam nag dañ koy faral di indi, wala sax léeg-léeg xew-xew sax ñu sa yittewoo ci borom xam-xam boo xam ne xelam daa màcc ci lenn, moom tamit mu indi ceeb leeral cib jàngat wala. Kon nag yooyu mu doon lépp loo xam ne rek kon nag seen émission citoyenne ñëwaat na comme ni ñu koy defee rek samedi jot, ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan bi la. Waaye nag devant moi maa ngi ak li nga xam ne nag moo di trophée bi, prix bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla Loo ci xam lañ ko décerné. Waaw, mu ngi nii, prix bee ngi nii. Kon nag ñu ciy gërëm bu baax a baax waa Convergence Technologie. Waaw, mu doon nag prix émission citoyenne. Waaw, ñu kon nag ñu bii di 13e édition bi, démb ñu amaloon ko ca Grand Théâtre nag. Waaw, moo tax ñu xaw a guddee tuuti, moo tax ñu xaw a tardé tuuti rek, doon nag jëli prix boobee nag pour yéen. Waaye nag ci kaw jëli boobu tamit am nañ si mbégte lool, ndaxte nag ñi nga xam ne sax moo di auditeurs yi am nañu ci jokk. Loolu mooy wane ni rek kon nag émission bi émission askan bi la, ndaxte nag yéen a koy def. Waaw, ñun nag daanaka ni ko njiit gi santaane rek, waaw, nañ jox kaddu ñi nga xam ne nag ñooy askan bi, ñoom tamit ñu àddu ci, teg ko ci xam-xam. Ci la ñuy waxtaanee lépp rek ngir li nga xam ni moo di taxawaayu doomu aadama bi, rôle am ci li nga xam ne moo di société bi, li nga xam ne tamit mooy ñi ngànk mbiri tamit la leen warloog ak citoyen bi, citoyen bi tamit lan moo war a doon taxawaayam dëgg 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 ci dëkk bi, ndaxte nag dëkk buñ koy defar ku nekk war na cee dugal loxoom. Da di loo xam ne saa su ne ñu ci doon waxtaan mu ci nag képp koo xam ne ba fa nga yeewoo ci si lépp loo mënti nekk rek, noo mën a taxawoo ci li nga xam ne mooy sa doxalin réew. Kon nag léeg-léeg tamit xew-xew yi gis nga comme ni ñu koy defee rek, ba tax ni nag émission bi ak ci jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy nemmeeku mu war a tukkee ci ñi nga xam ne ñoo war a def te defuñu wala yooyu yëpp, askan bi tamit di ci àddu, di ci wax lañ ci xam, wala sax di ci artu tamit, ba ci sax alerter ñi nga xam ne ñoo di ñi yor mbir mi war koo saafara pour nag li nga xam ne moo di saafara ñëw rek. Waaye lu ci tax a jóg rek mooy ñoŋal dundu doomu aadama yëpp, citoyen yëpp yi nga xam ne ñooy yeewoo ci biir Sénégal. Ñu ciy waxtaanee nag xam-xam yu bari, ñi cay woote ak ñu ci bëggut a woote wala ñu ci bañ a, ñu ci mënut a woote. Loolu la ñuy wax, ndaxte ñu bari bëgg nañu, waaye nag léeg-léeg dañuy bëgg duñu dugg ak yooyu mel na nag yooyu, ndaxte nga tëj ak ay nit ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ay kilifa ki ñeneen ak i ñeneen, ñu ne la ah, ñun wax dëgg Yàlla bëgg nañu di contribuer, waaye lii ak lii rek tax, ndaxte nag léeg-léeg nag ñu nangul leen ko. Waaye lu ci mënti am rek, émission askan bi la, comme ni ñu koy defee rek, mu di waxtaan yoo xam ni dañ ciy waxtaan, di ci échanger, kon nag di ci argumenté, waaye tamit lépp rek tamit ngir li nga xam ne mooy la ñu jàpp ni jubut ñu joyanti, wala sax wala li ñu soxla nag ni dañ ko war a def pour rek li nga xam ne moo di dundu doomu aadama yi, citoyen Sénégal bi ñoŋ. Yooyu yëpp ñu ciy taxaw di ci wax, ba tax ni nag ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax a baax Convergence Technologie, gannaaw nag bu ñu joxee prix boobu. Di gërëm bu baax tamit Lamp. Waaw, Lamp bi woote fii ci émission bi, moom tamit ñëw na ci bërëb ba ndeysaan, taxaw fa taxaw bu rafet, jël fa kàddu wax tamit au nom de tous les auditeurs, macha Allah. Kon nag loolee tamit ñu rafetlu ko bu baax a baax, ndaxte nag ndaje loolee da di ndaje bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla nañ fa jox tamit ñëpp seeni raaya, maanaam di ñuy ñu ràññeeku. Kon nag ci dëkk bi ci li ñuy liggéey, moo jëm ci wàllu secteur bâtiment, moo jëm ci wàllu politique, moo jëm ci wàllu administration, lépp rek. Kon nag mu doon loo xam ne daal Sénégal dafa daje woon ci loolu. Ba tax ni tey mbokk yi, gannaaw nag ba ñu leen sargalee ci seen ràññee bi, prix ràññee bi, ñu ñëw ci waxtaan bi lay. Waxtaan bi nag tey, comme niñ ko faral di waxee rek, ne nañ ñëwaat ci li nga xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko jëm rek ci ñaari pàcc. Benn bi mooy daanaka dégg ngeen ko ci xibaar yi wees, mooy nag la ñuy xool daal jamono ji ak nañuy liggéey. Xam naa du ñàkk nag ñu jéem a jóg ak ordre des pharmaciens wala ñi nga xam ne nag ñooy sax maanaam waa SOS consommateur ci produit mensonge, maanaam publicité mensongère bu bari ci dëkk bi. Mu di loo xam ni wax dëgg Yàlla lu ñu war a saytu la ci nit lu muy yëkkati rek di jaay ak nu muy utiliser xarala gi. Gis nañ ni Sénégalais ñu bëri, sociologue nag du ñàkk xam naa ñu wut ko, ndaxte nag nañuy jàngatee mbir mooy la ñu gis ci maanaam internet wala dara rek jàpp ni loolee mën naa indi loolu. Nañu war a def ba surveiller loolu, ba maanaam lépp loo xam ne rek lañ cey génnee mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla Ña koy seetaan wala ña koy jël wala bu koy jëfandikoo dana leen indil maanaam jàmm. Waaye nag gis nga la ca xew ci yenn produits yi ñuy jaay ci télé bi ak ci rajo yeeg ci publicité rajo yeeg ak yeneen ak yeneen ak yeneen nu mu war a mel. Naam sax bu nekkee dégg nga ci wàllu nag li jëm ci wàllu paj, am na benn moment ndaxte nag Mballo Thiam mas nañ ko fi dalal muy wax ci ni ki mel ni li nga xam ne moo di fajub traditionnel bi dëgg la, war nañoo xool nuñ ko lëkkalee ba dugal ko la fajub bee. Waaye nag mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla scientifiquement dañ koy prouver ni lii dina mën a def lii, dina def lii. Waaye dañuy jëlee nag li nga xam ne mooy yenn yeeg di ko jël di ko jëfandikoo wala di ko jaay askan te contrôle bi tamit xaw cee des. Loolee bëgg nañu, xam naa du ñàkk tamit ñu dalal ci ki nga xam ne moo di Maître Massamba Kane ci wàllu SOS consommateur ci fànn woowu, ñu gën a xool ci wàllu réglementation bi nañ ko war a defee. Beneen bi mooy jëm ci li nga xam ne moo di accident yi ñu nemmeeku jamono ji tay daal tali bi tàng na lool. Waaw, wax dëgg Yàlla lu tax dëgg la sax, waaw, luñ ci mënti wax rek dañ naan dogal la, dëgg la sax, waaye tamit dogal goo gis rek léeg-léeg ñu ne loxol borom a ngi ca, wala nag li nga xam ne moo di tali yi ñuy wax ni maanaam moo doon jafe-jafe yi. Waaye nag dañuy gis ni du yeneen léegi du xanaa xeetu tali yi nga xam ne nag fa la accident yi di bare, wala sax li nga xam ne moo jëm ci wàllu comportement citoyen bi tamit ci kaw tali bi. Est-ce que loolu tamit gënuñu ko saytu? 88 628 88 88. Voilà, jërë ngeen jëf mbokku déglukat seen rajo Sud FM, seen émission lu ci xam. Comme nag nu ñu ko waxee woon rek, ñëwaat nañu ci waxtaan bi le. Tey nag ñu war a song ñaari thèmes yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit tamit mën na ci àddu ci li nga xam ne mooy daanaka la ñu nemmeeku jamono ji daal, yenn produit ak nañ koy jàngatee ak li nga xam ne sax ba nga xam ne moo ca juddoo ci li jëm ci wàllu daan. Kon nag mooy ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla la ñuy gis rek jaaj koy jëfandikoo. Du ñàkk tamit fekk ñuy jeexal ñu jël ñi nga xam ñoo di ordre tamit des pharmaciens, ndaxte lu ci am solo la ci seen taxawaay ci mbir mi le. Ñu xool daal jàngat ña ñuy jëfandikoo yenn produits yi te nga xam ne wax dëgg Yàlla ba ci lekk yi, ndaxte nag loolee lépp tamit lu ñu war a saytu la. Foo dem rek gis tamit ay produits yu bari ci dëkk bi ak ci àll ci maanaam ci bërëb yi nga xam ne nag daana nañ koy jaayee. Est-ce que li jëm ci wàllu norme yooyu yëpp tamit war nañ ko gën a saytu, li jëm ci wàllu hygiène bi ak la ci jëm? Waaye nag li nga xam ne mooy li xew nag jamono ji moo jëm nag ci la ñuy jëfandikoo ci yenn yi nag soxna yeeg ak yeneen ak yeneen di ko utiliser nag, te ñu jàpp ni sax ay produits pharmaceutiques te daanaka demeesul noonu. Yooyu tamit nan lañ ko jàngatee ci wàllu réglementation bi? Xam naa nag fekk si kanam tuuti ñu jéem a jokkoo ak maître Massokhna Kane ci mbir mi la. Waaye nag leneen li nga xam ne bëgg nañ ci àddu tamit moo jëm ci wàllu taraay accident yi jamono ji. Waaw, ndaxte nag temps yi daal tali bi tàng na lool. Naki pexe? Ndaxte nag dëgg la defoon nañ assise ci la ci jëm janee. Est-ce que tamit loolee si wàllu taxawaay bi le ak la ci jëm ak ci wàllu lu jëm ci wàllu recommandation ñoo ngi ca wala yooyu yëpp ci 88 628 98 98. Kon nag daanaka am na ku dugg si ci ligne bi, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax ci waaw mbir mi le Assane. Waaw, jërëjëf Assane ci jàppandal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Moussa Thiam.
Naam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, di la félicité bu baax. Bëggoon naa ñëw ne waaye dama xawoon a xat nag, moo tax man la Talib Adama Ndione.
Ah waaw, mais loolu seen mbir la. Yéen a da ngay félicité seen bopp.
Waaw, d'accord, kontaan nañ ci bu baax a baax, di félicité nag Lamp Fall.
Waaw.
Waaw, ndax bu waxee kàddu ma wax nañ suñu kàddu ñun ñëpp.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Massa di ko ñaanal bu baax, kàddu gi diglu ni ko mais rafet na lool.
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Mais Moussa de, man benn côté rek laay interpellé Moussa. Moussa, li nga ko li ñu économie si marché yi, Moussa.
Waaw.
Moussa, kanaa gouvernement bi foie bi nga xam ne moom lañ jaay si marché bi, kanaa seetlu ñu naan foie nag la xaw ma.
Ah, foie boobu.
Waaw, foie boobu Moussa, kanaa loolu gouvernement bi seetlu ko Moussa.
Ah.
Mais Moussa, loolu il faut gouvernement bi tey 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 war a jël responsable dugg si marché bi xool foie bi, foie la Moussa.
Waaw.
Yow foie boo xamante ne boo ko peesee mën na 200 kilos, loolu foie la.
Ah, man na doon ah du nag wala nagu kii nagu.
Non.
Nagu tubaab yooyu wala.
Non Moussa, yow xam nga ne man sàmmkat laa man Moussa.
Non, dëgg la, waaw, ah waaw, dëgg la kay.
Mais Moussa, foie nag mënu passé 10 kilos, 15 kilos.
Ah.
Waaw, foie nag.
Ah, kon nag war
Mënu passé 10 kilos, 15 kilos. Bu nekk foie xar la, mënu passé 6, 5 kilos wala au moins 4 kilos libar. Bu nekk béy la, mënu passé 2 kilos. Mais Moussa, foie boobu, est-ce que gouvernement bi mënu ci responsable xool lu askan wi ñuy lekk la Moussa? Te foie boo xam ne boo koy dagg da nga koy gor comme simiñ.
Ah.
Ah mais Moussa, vraiment loolu war nañ ci taxaw de.
Yéeme na de en tout cas.
Te pourtant nag askan waa ngi koy lekk de.
Ah.
Askan waa ngi koy lekk de.
Ah.
En tout cas de war nañ ci lu ñu war a xoolaat la kon.
Ah, man de, man wax dëgg Yàlla, man moom du ma ko jëfandikoo man. Waaw, waaye nag Moussa. Voilà la interpellé son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu lekk gi ci biir Sénégal.
Waaw.
Moussa, am na loo xam ne il faut état mooy jël responsabilité am quoi, Moussa. Wala nga gis pooju ginaar goo xamante ni Moussa, ñu ne pooju ginaar la, pooju ginaar goo xamante ne mën ne comme pooju bëy. Ñii li pooju ginaar, Moussa, est-ce que loolu non Moussa, vraiment dëgg-dëgg réew mi tam Moussa mën nañ ko seetaan Moussa.
Ah, problème loolu kon buñ loolu nañ ko xoolaat rek bu demee nag moom ba ñu saytu ni lii mën naa indi jeexital dara ci askan bi, loolu tamit balaa ñu fay egg sax dañoo waroon saytu mbir moomee.
Moussa. Yaa ngi ci marché bi, yaa ngi ci marché, maa ngi ci marché bi, ñun ñëpp ko teg suñu bër. Moussa, pooju ginaar boo xamante ne mën na pooju bëy, Moussa, lu pooju ginaar Moussa.
Ah, loolu de moom saare dañ ciy kontaan rek waaye moom.
Ah non, vraiment Moussa, dëgg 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 daal Sénégal Moussa, xamul waa ji waxoon moom laa bëgg gëm léegi Sénégal daal comme léegi néegu célibataire rek.
Way waaw.
Vraiment nañ waaye daal nañ defaraat seen affaire waaye Sénégal dëgg dëgg.
Néegu célibataire yi nu muy mel? Néegu célibataire nu muy mel?
Ah.
Néegu célibataire nu muy mel?
Ah, nag célibataire nga génn rek saa yu faxas rek dem sa yoon quoi, boo ñëwaat boo ñëwee fekkaat fi daal ab duñ dal dara, duñ def dara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk mi. Kon ci loolee mu artu di alerté. Ah waaw, kon nag loolu nag lu ñu war a xool la ñu nekk nag ñu su nekkee wax dëgg Yàlla loolee nag ñuy wax nag mbir mi lee lu ñu war a xool ndax nag ah bëri na ci marché bi de, waaye nag amuñ si firnde ni daal ban jeexital la am ci askan bi ak yooyu. Kon nag lu ci mënti am rek nag dañuy waxtaan tamit, nañu waxtaan la ñu xam ci yàqulaay taala lu ci am solo la. Waaw, kon nag waaw, loolu nag moom nañ ci bàyyi xel. 88 628 98 98 boo leen bëggee bokk ci waxtaan bi. Tey ñu waxtaanee ñaari thème ci li nga xam ne moo di léeg-léeg la ñuy bëri di jël di ko publicité te daanaka daal mujjul du bañ ko xoolee bu baax daal ci njeexital ga nag daanaka daal du baaxul dara ci askan bi te mu bëri lool ñu koy nemmeeku, muy la ñuy lekk wala la ñuy jëfandikoo wala boo tax ni daal ci li jëm ci fànn woowu na lañ ko war a mën a réglementer pour rek ñi nga xam ne tamit ñooy xool la ñu war a mën a jëfandikoo balaa rek loraange tamit di ci jóg ak nu ñu war a mën a xoole daal ba dakkal loolu wala wàññi ko sax bu nekkee nag luy bëri la. Beneen bi bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu accident yu tar yi nga xam ne daanaka daal gis nañ ko ni daal lu am lu yéeme la, ndaxte nag dëgg la sax la ñuy wax rek ndogal loo gis loxol borom a ngi ci, ñoo ngi koy wax nag dëgg la, waxu baat wolof la, waaye nag ni mu demee daal jamono ji daal tar na lool ci jëm nag ci waanaam daal tëli bi nu muy wàññeeku naam sax bu nekkoon defoon nañu assise jamono yu wees booy waxtaanee nag nu ñu war a mën a daal gën a soppee mbir yi, waxtaanee ko gën a tamit xool ku nekk tamit sa wàllu responsabilité nga def ko ba mot sëkk pour rek li nga xam ne moo di daal bakkanu doomu aadama yi ñu gën koo sàmm bu baax a baax ci tali bi, ndaxte nag lu ci am solo la ci li nga 88 628 98 98 mooy bu mu jokkoo boo leen bëggee bokk ci waxtaan bi. Asalaamaaleykum, allo. Allo, Ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Oui. Moussa.
Naam.
Doudou Fall, Doudou Gaye Fall.
Ah, doyen Doudou Gaye Fall, ñoo ngi lay nuyu.
Waaye Moussa, na nga def?
Waaw, ñoo ngi santam di la taarikàlla.
Ma ni.
Naam.
Man ci li ma xam laay wax muy oto.
Oto, waaw, ayca bisimilah.
Oto yi ci laay wax tey. Encore. Parce que loolu sama métier. 69 ba léegi maa ngi ci. Jàng naa ko 5 ans, dawal naa ko 50 ans, ba léegi maa ngi dawal.
Dëgg la kay, dëgg la.
Maa ngi nii ci hôpital boobu laa jëm. Seet samay rak. Gis nga Moussa. Bu ñu nax suñu bopp. Assise ba am na benn assise ba amoon buntu Pikine, maa ngi foon ci def. Ci def organisé woon ko. Am na loo xam ne si kaw lañ ko war a wax, am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci suuf. Waaye gis nga nañu toog ñu appliquer loi yi fi ne. Même yi Senghor bàyyi woon fii ci affaire transport ak affaire tali, buñ ko appliqué woon rek, accident dootul am.
Waaw.
Xam nga lan moo am ci tali bi? Man damay xëy tout le temps ne ci tali bi. Billaahi, bu ma yoroon caméra wala ma ànd ak yow di filmer di la wan défaut yi am ci tali bi ak ni ñu dawalkat ni ñu ciy dawale ak xale yi ni ñuy dawale. Nan ngay yore car wala auto transport wala auto particulier personnel di dawale benn loxo, benn loxo, di dawal 90 rek laa, waxuma la ngay dawal cent et quelque. 90 ngay dawale benn loxo. Su pono bi tojee doo xam looy def. Amuloo technique bi oto, dégg naa technicien yi di wax lu ne. Oto kenn du ko mën. Bis bu ne nga gis ci loo xam ne mosoo ko gis. Bis bu ne oto wan la loo xam ne mënoo ko.
Ingénieur bi ci boppam, boo ko joxoon oto bi, bis bu ne mu gis ci loo xam ne mosu ko gis. Te gis nga li ci sunu maam ji waxoon, sëñ Fallou. Daw nànk, dal nànk. Mais boo dalee nànk doo yàqu, doo gaañu. Mais dawal tali bi, gisuma Sénégal. Man jël naa bitim réew. Mais gisuma Sénégal fenn fu ñu war a dawee 120. Man maa ko wax. 120 kenn waru ko fi dawal tali Sénégal yëpp. Kenn waru ko fi dawal. Te man dawalal naa ku ne. Fii. Dawal naa Ibrahima sama président wu gendarme moo ma doon abal. Ousmane Camara dafa daan àbb. Ma di ko yóbbu Diourbel.
Waaw.
Wal jooju ndaay dafa ma daan àbb, ma di ko yóbbu Kaolack. Lii may wax nii, Birahim Gallo Fall dafa daan àbb, ma di ko yóbbu Louga. Ku ma ci dawalal boo ñëwee dafa naan ma dafa ma jox xaalis bu bare. Parce que ni may dawale la. Di la fàtte milliardaire français bu ma daan ni fépp Sénégal maa koy dawal. Bugul benn chauffeur ci état bi ku dul man. Te booba dekk ko ci état bi. Gis nga dawal du dawal soo meree bokkoo. Soo kontaanee bokkoo.
Waaw.
Soo amul discipline bokkoo. Soo yara di ko bokkoo ci oto. Te loolu ma lay wax yëpp mi ngi ci tali bi. Lii ma lay wax nii, transporteur yi may dégg. Yi nga xam ne sama oto la ñuy jàng. Ba nekk transporteur yi may dégg. Ay grand transporteur. Xam nañ ni ni ñuy jëlee chauffeur yi awul yoon ñoom. Chauffeur da nga koy testé. Xam d'abord mën dawal. Rek du sax ma dawal sama oto man.
Waaw.
Da ngay mën oto d'abord.
Waaw.
Mën d'abord dawal.
Waaw, man bi mooy lu jiitu d'abord.
Déggoo li ma da ngay mën dawal ba pare.
Wallaay
boo mënee dawal ba pare amoo discipline.
Waaw.
Te mën dawal des na.
Dëgg la, walaay, lu wóor, lu wóor, walaay ndeysaan.
Soo mën dawal ba pare am discipline te yar woo. Xam nga yaroo discipline du benn.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu wax nga tontu. Lu la neex def.
Ah, en tout cas.
Mais loolu munoo yor auto transport. Sa oto bopp sax war ko yor. Nañu jël ay teg ñu mën oto. Ñu jël ay caméra def ko ci oto, boo leen ay journaliste comme yow. Ñu topp tali bi di def ay vidéo di wan di ko teg ci télévision yi. Nit ñi di xool nit ñi ni ñuy dawale. Ak client bi nga xam ne bu ñëwee di jël oto, ban chauffeur la war tànn pour mu dugg ci oto. Man boo solee daal caax booy dawal auto transport du ma dugg ci oto.
Ah, kon daal waruñu ko dawalee ci daal carax oto.
Mais c'est interdit par la loi.
Ah, kon nag moom est-ce que.
Nañu dem ci code bi may wax. Code bi nga xam ne bi mu Senghor nekkee la. Est-ce que xam nga ne ab autoroute am na loi bu génn bu wane ni benn moto bu yorul matriculation waru ko jël. Autoroute bi. Nañu dem seeti code bi ma nga ca. Est-ce que xam nga ni am na code boo xam ne bi fi Senghor nekkee, kenn amul droit toog taxaw ci marché di woo client. Mais ñu ko bàyyi muy dox.
Est-ce que.
Moussa, jëlal sa caméra nga jël autoroute bi. Wala nga jël route bu la neex. Kenn kuy tourné du signalé.
Est-ce que.
Bu ñu taxaw du ñu signalé. Bu ñu duggaat oto bi du ñu signalé. Te déglul, ñu takk der yaa ngi taxaw. Du ma bàyyi benn takk der.
Dëgg la.
Di leen xool, duñ leen verbaliser. Loolu xam nga lan la. Am na loo war a fay. Takk der yi sax xamuñu ko. Maa la ko wax tey.
Dëgg la.
Foofu laa mën a yem. Ñoom du ma dugg seen biir.
Dëgg la.
Parce que dama liggéey ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga bi fi Sankoé nekk ministre de l'intérieur.
Waaw.
Momar Diaw nekk directeur de l'intérieur, directeur de. Momar Diaw, ancien gouverneur, nekk am lu mu ne chef police yëpp.
Waaw.
Baba Diallo nekk commandant urbain. Jean Collin bu ma saan jonne man daf ma daan jël taxi. Man sama taxi la ñuy woo mu dugg ci. Jean Collin di contrôle, di xool ba biir set def jël ay note. Fajar police def rassemblement. Li may wax ni booba commissaire Diouf moo nekkoon quatrième section.
Dëgg la, dëgg la de wala.
Def naa ñu dund léegi dama ni nañu delluwaat fa ñu commencé woon. Ñu xool li ñuy def, xool ñu nekk ci tali bi, xool ñuy dawal oto yi. Leur comportement ak ñi sol tenue. Ñëpp laa wax.
Dëgg la, dëgg la, walaay ndeysaan.
Moussa, fi may terminer. Am na fi ñoo xam ne dañoo retraité, ay takk der. Samay xarit lañu. Man jóge naa fi di jëli sama oto Tamba. Benn gendarme jàpp ma. Ma tudd benn borom benn takk der bu gradé. Munu ma dootuma la bàyyi.
Est-ce que.
Ma ne ko lu tax? Mu ni ma kooku moo ma formé.
Billaay, boo doon dawal ci tali bi ñu gis sa lumière lakk. Boo ñëwee fii, oto bi du jóg station lumière bi. Man ko tu as raison. Añee naa këram benn jour. Rakkam gendarme la. Ah Moussa, allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg bu baax.
Añee naa benn jour këram dimanche. Booba moo chef LG bi nekkoon Liberté 6.
Waaw.
Benn gendarme mu ñëw toog, jox ko benn note. Mu xool note bi, ñu bind ci ni demal ci sama mag ne ko mu ñaanal ma parce que dama demoon seeti maire bi ci région yi te tàggoowuma, mais dama ñëw waa LG Mbao, sama chef tëj ma. Xam nga lu mu def? Wëlbati note bi, allo. Wëlbati note bi, bind ci ginnaaw ni yow mii di note bi.
Waaw.
Nañ la tëj une semaine. Sama rek lañ ko dolliwaat beneen semaine.
Est-ce que.
Billaahi, ma taxaw di koy woo yelwaan, mu ne ma yow sax sooy wax mooy ci boo ñu lay
Est-ce que.
Loolu boo buñ ci delluwaatu.
Jërëjëf, waa kay.
Te kooku mu ngi ci. Gis nga kamu. Police ñu daan wax kamu.
Dëgg la, waaw, ndeysaan.
Amul fu ma ko jaarul man.
Waaw laay, ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf, ah jërëjëf góor gi. Kon nag waaw, ci moom la dogee. Ñu xool keneen bu nekkee am na keneen ku nekk ci ligne bi ci 88 628 98 98 ci waxtaan bi le. Moom nag ci lu mu àddu moom ca loolee la xam mooy nag li nga xam ni mooy daanaka wàllu transport. Donc waaw, kon nag mbir nag moo ngi noonu daal. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 seen biir émission lu ci xam. Tey ñu waxtaanee ñaari tomb. Tey nag bokk ci wàllu accident yi, naam sax bu nekkee saa su nekk ay daje ki SIS ak di ki mel, waaye nag teewut ba tey daal situation bi mu ngi gën di tar, waaw, ci wàllu woowu, ndaxte nu ñu war a mën a def daal bu gën a taxaw ci mbir mi le. Waaye nag leneen li ñu war a waxtaanee tamit bokk ci li nga xam ne mooy produit yi ñuy gis nag ci internet beeg ak ci mbedd meeg ak ci marché yeeg yëpp. Mu doon loo xam ne léeg-léeg ñu bëri jàpp ni sax mën naa indi tamit gàllankoor ci ñenn ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu koy jëfandikoo te nag ñàkk xam wala yooyu nag ñu xool di laaj tamit nan la ñu war a mën a réglementer ni ki mel ci 88 628 88 98 98, 88 628 98 98 mooy bu mu jokkoo bi. Yéen a ngi seen biir émission loo ci xam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu kooku sëñ Lamp. Xàmme nañ baal bi, na ngeen def?
Lamp Fall.
Ñu ngi lay ziar lu bari.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, jaajëf.
Di nuyu mbokk auditeurs yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di la féliciter ci ndam li nga xamante ne ñun auditeurs yi ak yow ñoo ko bokk. Ak rajo Sud FM donc.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lu jiin njaaga rek te mooy njaag. Kon di féliciter aussi Baye Oumar, le directeur général.
Waay.
Di wax ne émission bi biñ ko dalee déglu ba léegi yàgg na. Saa yu amee ñu ngi fexee dugg, léeg-léeg ñu mën dugg, léeg-léeg mu xat.
Dëgg la, ndeysaan.
Ba tax am na ci ñoo xamante ne nii dañ leen a ràññee. Ndax mbir aussi bu fekkee ne Yàlla dogal na ko ñu jox la ko, sargaale la ko. Yow mi tax aussi ñu teg ko ci loxoy auditeurs yi, ndax maanaam démb lépp loo xam ne am na Grand Théâtre rek da nga ne yow auditeurs yi nga ko delloo.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi la ci féliciter, di la encourager teg ci, ndax pour man le meilleur reste à venir. Ndax mérité nga lu ëpp lool te incha Allah di nga ci jot. Buñ ci jotee yàlla nañ ko bokk jariñoo.
Amiin, amiin, allahumma amiin, ñu ñëpp ñu jëriñu ko.
Ñi nga xamante ne ràññi naa leen ci émission bi, biñ ma ko dalee déglu ba léegi, dinaa ci tudd, mënumaa tudd ñëpp nag, mais comme le 7 la tombeeloon démb, dinaa ci tudd juróom-ñaari nit ñoo xamante ne ràññeeku nañ ci émission bi.
Wallaay, wallaay.
Ndax démb sargal bi foog naa ràññee la tudd.
Ràññee, waaw.
Ñooñ ñu ci ràññee nag dinaa ci lim sama frère Boy Diaw, Bawol Bawol, Boubacar Diarra, J'aime mon pays, Mbandiakhane, Djibril Sène, Mamadou Diop AIBD, Barka Diop Sarr.
Waaw, Sarr.
Tubaab nag day wax ne la liste n'est pas exhaustive, maanaam du ñooñu rek.
Wallaay ndeysaan.
Dafa tombeek juróom-ñaar rek ma tànn ci juróom-ñaar yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñoom képp koo xam ne nii benn yoon sax nga mas a woote ci rajo bi rek, tax nga émission bi am raaya bi nga xamante ne nii am na ko.
Ca nga bokk. Dëgg la ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, di wax ci ñaari thèmes yi nga xamante ne nii ci la ñuy wax tey, muy fi may njëkke mooy li nga xamante ne xew na ci tali yi, muy accident yi. Xam nga accident dafa am ñetti facteurs yoo xam ne mën na koo sabab.
Dëgg la ndeysaan.
Muy ki nga xamante ne mooy yor oto bi di chauffeur bi.
État bi nga xamante ne ci la tali yi muy jaar nekk. Ak maanaam oto bi ci boppam, jëmmam, mécanisme am, ndax normal na wala normal.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Ñett yooyu yëpp nag, benn bu ci sooxee rek, Yàlla tere, mën na ay indi jéeya. Mais bu ñu fàttalikoo accident bi gën a metti ci semaine bii, mu ngi xew ci autoroute à péage bi.
Walaay.
Te autoroute à péage bi, kenn du ne état tali bi dafa bon. Déedéet, dafa baax, macha Allah. Kon maanaam foofu accident yi am ci autoroute à péage yi, bu ñuy diagnostiquer xam lan moo ko waral, nañu xool ci nit ki, chauffeur bi, ak ci État véhicule bi.
yeneen aspect yi.
Dinaa ci dolli aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange di takk der yi. War nañoo taxaw temm def seen liggéey ni ñu ko soxlaa ngir wàññi accident yi. En quoi faisant? Mooy autoroute à péage bi, vitesse bi c'est limité à 110. Man de, Yàlla xam na ne léeg-léeg ma nekk ci di daw di daw vitesse maximale bi muy 110. Oto bu mel ne Cheikhou Chérif romb ma ak 120 wala 130.
Est-ce que.
Kon xam nga loolu, bu fekkee ne jéye am na ci, du ñu ko bëgg. Mais bu boobaa, bu ñu xool oto bi, bu ñu xool état tali bi, nañu xool taxawaayu nit ki, muy chauffeur bi.
D'accord.
Kon pour bu ñu ko bëggee éradiquer, il faudra ñu gën a dolli, comme ni ko góor gi génn sànq waxee. Maanaam formation chauffeur yi. Ak gën leen a responsabiliser. Ndax man mënumaa gëm nga yor une trentaine wala quarantaine de personnes, ba pare jël seen bakkan teg ko ci xottu gerte. Bu amee ñu ne Yàlla moo ko dogal.
Est-ce que.
Loolu man dama koy bañ.
Est-ce que
Fi nga xamante ne fa laay terminer, muy publicité mensongère yi nga xamante ne souligné ko, muy lu am solo. Man dama koy tënk ci maanaam lépp loo xam ne doomu aadama wax na ko moroomam ngir jot xaalisam te la mu koy wax dëppoowul ak dëgg, riba la lekk.
Est-ce que.
Maanaam lépp loo xamante ne doomu aadama wax na ko moroomu doomu aadamam ngir jot xaalisam, jàpp ne day yokk koomam. Bu ko jotee, na jàpp ne loolee mu jot safar la. Te bépp société wala même bépp nit boo xam ne yaa ngi def société publicité mensongère, day mujj dellu sa kaw, ndax maanaam dafay mel ni dalay lakk. Société bu koy def doo avancé, ci daanu ngay mujj. Nit ku koy def it doo dem fenn, ci kasara ngay mujj.
Est-ce que.
Kon publicité mensongère yi nañ ko bàyyi ba pare nag. Maanaam wëlbatiku état di ko saytu. Dama lay jox benn exemple bu leer. Gis nga mbuusi ndox yi ñuy jaay, di ko jaay 10 dërëm xaw ma.
Waaw.
Léegi koo gis ma nga këram di ubbi ay kii officine yoo xam ne ay mbuusu ndox lañ fay def.
Ndox,
Mais xoolal lan la mun a jur ci santé publique bi.
Mais justement loolu foofu, kooku ministère de l'hydro de la ak ñëw ak ki nga xam ne mooy ministère de la santé, war nañ ko xool bu baax.
Très bien, ak surtout service d'hygiène la ñuy ci jiital.
Service d'hygiène bi.
Mais service d'hygiène bi ñu ciy jiital, ñoom amuñu ay moyens. Mun nañu détecter koo xamante ni nii day def naka su dul noonu ci côté boobu, bu bala ñu ko fekk sax mu daw, parce que amuñu moyens yoo xam ne ni mun nañu réagir spontanément pour teg ko ci yoon. Kon état dafa am responsabilité ci maanaam aar doomu aadama yi nga xamante ne moom moo nekk ak ñoom. État dafa am responsabilité ci lépp loo xam ne nii jëm na ci santé publique. Vraiment ñu saytu ko bu baax a baax.
Waaw, lu jëm solo.
Dama ko day wax ndox mi rek. Mais egg na ci même xeeti boisson yi ñuy naan. Tur bu nekk da nga ko fiy dégg. Te ku fiy ubbi rek da ngay daal di commencer di publicité. Kon publicité war nañ ko réguler, teg ko ci yoon. Maa ngi nuyu nag en même temps, j'espère que suma Momar Ndaw dina dugg. Ndax yu mel nii dinañ ko ci yaakaar pour mu wax bala ñu koy sax interpeller.
Dëgg la.
Ndax nag bu ñuy wax association des consommateurs, du ñu nekk ba am ba problème am mu door a intervenir. Dañuy bëgg en amont mu intervenir pour maanaam yee nit ñi, pour maanaam alerter nit ñi ngir ëllëg ki si biir bu fekkee ne maanaam lu mel noonu am na, ñu xam ne responsabilité maanaam nit ñi la wala responsabilité ki nga xamante ne moo ko jël jëmale ko ci nit ñi.
Dëgg la, waaw.
Moussa, maa ngi lay ziar
Ñoo ngi lay gërëm di sant yow tamit, ñoo ngi lay gërëm di sant.
di wax ne Yàlla na suñu borom gën a dolli taxawaay bi.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu suma mbokki auditeurs yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf si disponibilité ak si teew bi ak yëpp, incha Allah, ndaxte moom tamit wax dëgg Yàlla teewal na auditeurs yëpp ci waaw xew bi, comme ni ñu koy waxee rek. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla tamit jël na fa kaddu, wax tamit au nom de Au nom de tous les auditeurs, kon nag jërëjëf sëñ bi. Kon nag Lamp ci taxawaay 88 628 88 88, bu nekk am na keneen 98 98, bu nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu mën koo dalal ci waxtaan bi la. Yéen a ngi seen biir émission Loo ci xam, ñu ci waxtaanee tey ñaari tomb yooyu. Kon nag ci li jëm ci wàllu daal ñey wax naka sudul noonu pour jaay seen i mbir, nuñ ko war a réglementé, ak ñi nga xam ne nag jàpp nañ ne daal loolee ci wàllu accident yi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Moussa Thiam Sarr.
Waaw.
Barka Diop Sarr, 93.2, Alaaji Moussa.
Barka Diop, bisimilah.
Di la siyaar.
Delloo nañ la ziar lu bari.
Di la félicité.
Ah, félicité leen seen bopp.
Di félicité auditeurs yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di wax nag loolu lépp buñ ko amee grâce à madame Thiam moo tax. Madame Thiam bu xëyee defal ko ndekki. Sa yaay bu dikkee.
Assane Diouf sax moo
Bu taxawee rek, bu waxee rek nga xam ne émission bi day dem.
Dëgg loolu.
Macha Allah. Bravo Moussa, vraiment waaw, lii xam nga mooy loo ci xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te boo gisee générique bi rek.
Waaw.
Waaw, même way bi rek pour defar Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga bu ñu demee bay bàyyi kii taxañi, kii di fay kii xamb. Alaaji Moussa laa yaa problème.
Ah loolu.
Di siyaar Lamp nag. Waaw, Lamp yaa ñu fa teewal. Sud FM nii la, ñun ay responsable la.
Wallaay ndeysaan.
Fu ñu dem dañ fay jël kàddu, xam nañ ne bu ñëwee du wax waxi kacaw kacaw. Te programmé wuñu ko. Mais danoo xam ne waa ji bu jëlee parole dina wax njariñ.
Wallaay ndeysaan.
Moussa, moo tax ñuy woote.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, seen wax yëpp sarax la.
Moo tax Duñu nelaw ndax Sud FM. Information bu ma dégg Sud FM ay tax.
Dëgg la, jërëjëf.
Lu ma commentairul daa jaarul si Sud FM.
Jërëjëf. Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay.
Nekkuma si leneen lu dul Sud FM, dañuy fanaanoo ak moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu leen koy sant, di ko sant Baye Omar Gueye. Programme yëpp moom la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu bàyyi leen ak seen sago ak seen esprit ak seen waaw xelum bopp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te du ngeen dara, yàlla bu leen dara.
Amiin, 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 amiin.
Mais Moussa, félicitations et bravo.
Jaajëf.
Moussa, da nga wax lu am solo. Environnement mooy lépp. Boo duggee ci dëkk, environnement bi mooy tax nga ne fii dëkk bi dinaa dugg, dana ma neex wala dinaa fi yàgg wala duma fi yàgg. Mais Alaaji Moussa, xoola ñun sunu mbalit mi dèjà rek ak jamono bañ daan wax mbalit liñ siy créé lépp. Ba léegi Sénégal gisagoo ñu créé si mbalit dara, Alaaji Moussa.
Ah.
Alaaji Moussa, pneu yii ngay gis xale yi taal ci tali bi, ñu ngi koy transformé waat di ko def ay pavage.
Waaw, wallaay.
Di si defaat ay yeneen matériel. Ñun ñu nekk fii immunité parlementaire, diw fii diw fële.
D'accord, loolu.
Alaaji Moussa, fan yëpp maa ngi naan.
Waaw, loolu moom beneen, waaw.
Solaire.
Dëgg la.
War na noo mën a taal sans di fay solaire. Far démb am na benn extrait bu jaar foofu, ñu ni gendarmerie li ñuy lakk ci courant rek ay milliards la, 6 milliards. Alaaji Moussa, nan xalaat ci jant bi. Jant bi doo fay. Fan yi yëpp day coupé, mais bu dul woon solaire yi, xam nga Sénégal day gën a ñaaw. Nanu xalaat sunu xel yi li liy jariñ. Moussa, réew mi nag tant que amul sanction, lépp luñ fi wax furaas.
Mais léeg-léeg da ngay gis dëkk bu bëri sanction, ñu ne maanaam c'est un régime dictateur, xam nga yu mel nag yu mel noonu, te alors que loolu tamit dafa war a am, ndax ci nag nit koo xam ne wax dëgg yàlla sanction mën na nekk sa poche, mën na nekk tamit si leneen loo xam ne wax dëgg yàlla mën nañ ko yëkkati tamit teg ko sa ndodd. Waaye da ngay gis sanction bu bëree rek nit ñi ne ah, ñii nag moom dafa mel ay dictateur la ñu yooyu. Te askan bee koy sax.
Sanction dafa am sax foo xam ne bu fa tolloo, nit ñi dootuñu ko ragal. Ñoom buñ ñëwoon rek tegal ñu ay sanction, mooy maanaam ay dagg refi, ay dugalaat ci keesu état bi dara. Buñ ko fa defee tamit, ki ñuy ñuqi poosam dana gis ne koñam kat lampam bii kon na état moo fi jaar monté waat ko. Tiwo ndox bii mu ngi bëtt pendant une semaine, état kat defar na ko. Tali bii bëtt na. Moussa, loolu yëpp ay organisation la. Nit ñi ñëwee ne dañuy jëmbat chaque weer garab.
Waroon nanoo mën a def chaque mois benn action boo xam ne sénégalais yëpp dañ siy gis seen bopp. Mais nga woo sénégalais yëpp taal say oto jëmbat benn garab te benn idée génnewu fa lu toll ne premier magi xaw ma le président de la république ah Moussa y a problème. Dañu waxtaan, on n'a pas le temps et le temps nous n'attend pas, Moussa. Te danaa laajte jàngkat yi. Dogal yàlla, dogal yàlla nu ñu koy waxee ci français, Moussa? Dogal yàlla ñun dafa mel ne Sénégal rek la am. Ku dee ñu ni dogal yàlla. Non, non, Moussa, accident yi y a problème. Xamuñu nu ñuy joxee permis ba léegi. Xale yu ndaw ñooy dawal. Da ngay mandi di dawal, Sénégal rek la am. Da ngay taxaw si tali bi di réparer sa oto. Sénégal rek la am, Moussa.
Dëgg la walaay.
Triangle sax amuñu ko. Ay triangle amuñu ko wala ñuy sot sax ay gilet am, Moussa, boo paanee. Ah, ñun dañoo bàyyi ak suñu bopp, ñun ñoo fi nekk Sud FM di lijjanti affaire yi, gars yi di ñu dégg, di ñu copier, di lijjanti. Moo tax duñu noppee wax.
Dëgg la.
Il faut ñuy wax. Mais tant que daggul lu ñu ay reçu, Alaaji Moussa, mais tar duñ ko bouger. Taw dagg reçu yi dafa am fu muy toll. Bu foofu weesoo nag, xoolal, dañ lay yab. Te buñ la yabee, c'est fini. Ñoom avant ñuy bi ñuy doog a ñëw dañ leen a ragaloon. Wax dëgg yàlla, mais léegi nii kenn ragalu leen son excellence. Loolu na ngeen ko xam nag.
D'accord, jërëjëf.
Kenn mosu fee ragal kenn, mais il faut ngeen jublu si problème mu askan wi.
D'accord.
Moussa. Loolu ñu wax ci produit mensongère yi, noonu lañ koy war a defee ci théâtre yi ak woy yi nga xamante ni amul bopp, amul kenn. Journaliste yi tamit noonu lañ leen war a segg seggaat leen. Ay documentaire a ngi fii ci dëkk bi nii jege tout près. Ndakaaru ngi nii am ñoo xam ne amuñu robinet, teen la ñuy naan. Yooyo jara wone.
Dëgg la wallaay ndeysaan.
Am na maternité yoo xam ne amuñu lii, amuñu ventilo, amuñu sax ay sage-femme. Loolu dugg foofu di lijjanti, mais topp état di lambar lambari. Di leen won seen ay vaar ak yooyu. Yooyu dañ koo war a wees, Alaaj Moussa, jublu si liggéey.
Dëgg la, jërëjëf.
Nanu liggéey.
Jërëjëf Barka.
Kenn duñu liggéeyal sunu Sénégal. Mbaye ngi fi, lépp a ngi fi. Fii ma nekk nii naaj waa ngi may lakk laa lay wax nii.
Jërëjëf Barka.
Nañu jéem a liggéey, moto pompe émergence yaa ngi fi, lépp a ngi fi, ngeen xotti ndox yi nit ñi bàyyi.
Waaw.
Bàyyi ndimbal yi ngeen di xaar si tubaab yi di tukkee te jublu si sénégalais yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji Moussa, te amoo foo koy jooyee.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk mi Barka Diop Sarr. Waaw, moom noonu la ndeysaan. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 ci waxtaan bi le, ndaxte tey nag ñaari tomb la ñu jëloon, la ñu jël ba léegi ñoo ngi ci li jëm ci wàllu daal yenn publicité mensongère yi ñuy dégg, ndaxte nag jëm ci li nga xam ne mooy produit ñuy jëfandikoo, rawatina sax ci li jëm ci wàllu produit pharmacie wala la ñuy lekk wala ba ci sax maanaam lekk yi ngay gis tamit ci mbedd mi, ñenn ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañ koy indi teg ko, te tamit li jëm ci wàllu est-ce que cet ga ca am ak hygiène bi ak li jëm ci wàllu tamit saytu ga ca war, loolu lépp ñoo ngi ko ci def, ndaxte nag dëgg la, Sénégal dañuy toll, day toll foo xam ne léeg-léeg tamit daanaka ñu bëri tamit ci mbedd gi la ñuy jëfandikoo, la ñuy lekk, wax day toll foofu, waaw, ci maanaam ci xat-xat, ndaxte nag loolee lu ñuy seetlu la. Waaye ba tey rek ci leneen li nga xam ni moom tamit gën nañ see bëgg tuta baaraam, jëm nag ci wàllu accident yi, naam sax bu nekkee waxtaan yi bari na, dégg nga ci taxawaay ñi nga xam ni ñoo ca ne dañ cey wax ak daje ñu cey wax, syndicalistes yi saa su ne ñuy taxaw di wax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tàggat gi ak yooyu yëpp ñoo ngi koy seet, mais est-ce que loolu rek la? Ndax ci ba tey waxtaan bi ngi dem te dara daal soppeekul. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Moussa Thiam.
Naam.
Ziar nan la, yaa ngi ci jàmm?
Del nañ la ziar bu baax, kooku?
Man la Abdou Aziz Sow.
Abdou Aziz Sow, bisimilah.
Waaw, dama bëggoon a wax sama xalaat ci émission bi.
Ayca, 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 doo yëkkati baat bi tuuti.
Wala wax ci loo yaakaar ne xam naa ko, comme émission bi du wax sa xalaat.
Waaw, du wax sa xalaat, loo ci xam la, waaw, ci xam-xam lañ koy teg.
Waaw, te am na loo xamante ne moom yaakaar naa ne xam naa ko. Peut-être boobu yàgg na nag, mais doon gone tamit teewul léeg-léeg mën nga gis loo xamante ne di nga ko xam.
Waaw.
Dama seetlu li nga wax maanaam ci jaay produit yi nga xamante ni légalul wala baaxul. Mais loolu faute bi yaakaar naa du ci nit ñi koy jaay. Waaw. Man ñun bi ñuy nekk xale.
Waaw.
Naan gis ku gas ci mbedd mi sax, bu ñu nee service d'hygiène ngi nii moom, suñuy yaay yeeg ñëpp dañuy daw.
Mais léegi ana ñu war a xool ñi nga xamante ni booy jaay wala nga def naka su dul noonu, ñi la war a xool.
Waaw.
Ñooñu ñun suñu ay impôt ñu leen ciy fay. Ñaata agent service d'hygiène ñoo nekk Sénégal? Ñu am ay oto, am ay lépp. Ñoom léegi lan mooy seen liggéey? Léegi bitig da ngay dugg benn bitig sax muy jaay ci biir bitig bi may ga. Ah, mbuujee jinax yi di jaar fu ne. Da ngay ñëw mu jaay la laal ci diwlin bi, jaay la saabu, jaay la nangam. Ñoom loolu pour man nekku ci ñu koy jaay. Ndax
Waaw, mais xam nga li ñu taxoon doon xeex sax bokkoon na ci ba ñu ñoom ñi nga xam ne ñooy jaay mburu yi sax doon wax nañu ko réglementé, boo wutal leen ay kiosque yoo xam ne ci biir bitig yi lii la ñuy jaay ci mburu ak li ci jëm. Loolu demoon na ba ñu réglé ko, mais dafa mel ni dafa mujj soppeeku. Waaye li nga xam ne mooy service d'hygiène bi ngay wax, xam nga dalaloon nañu leen fi 2 at a ngi nii, xaw ma daal, fàtte naa ko. Ñoom tamit joytu nañu li jëm ci wàllu personnel ak li jëm ci wàllu tamit jumtukaay ñu liggéeyee.
Waaw, kon xam nga service d'hygiène moom démembrement ci état bi la. Kon état bi lañ koy wax rek.
Dëgg la.
Maanaam kilifa bi nga xam ne yaa war a jubbanti. Yow lépp lu mu jar pour nga askan bi gis seen bopp ci loolu, da nga ko cee war a def.
Walaay, lu wóor.
Mais tamit fi mu toll nii, bu fekkente ni mesure moom Sénégal moom mesure moom yaakaar naa ne bu fekkente ni da ngay jël mesure, boo jëlee mesure bind ko teg, beneen mesure ñëwaat jël mesure. Fi mu toll nii mburu yi ñu doon wax, fi mu toll nii bitig boo dem day continuer di jaay mburu. Mbedd mi nit ñi lu leen neex la ñuy def. C'est parce que amuñu kenn ku leen contrôler. Yaa ngi fi wax sànq naan réew bu ñu demee am na yoo xam ne boo ko tegee dañ naan la dictateur. Yàlla dogal na ñu mës a génn même bu dee benn yoon. Mais boo demee dëkk bu mel ni Chine, dañ naan dictateur, mais dëkk boobu ñemewoo sànni mbalit, maanaam yow sa xel sax. Ñemewoo def lu dul yoon. Sa maanaam c'est parce que xam nga li la ciy fekk. Li la ciy fekk du doon luy caaxaan. Dañoo dem ba nit ñi foofu Chine mën nga fa yor 100 milliards tëdd sa buntu hôtel. Ñiy débat Chine xam nañ li may wax. Tëdd sa buntu hôtel ba sa heure ñibbi jot, fukki dërëm du ci manqué. Mais tamit xam nga nit ñi il faut mu am lu yar boo xamante ne ñëpp ñoo ciy tolloo, ñu xam ne ku def lii, lii moom moo la Ku def lii, lii moom moo la ci war a fekk.
Walaay. Moo la ciy fekk, walaay, dëgg la.
Te par exemple tey oto boo xamante ni ñu ngi ciy wax oto boo xam ne mais Sénégal oto yi fiy daw, man de boo taxawoon yow Alaaji Moussa Thiam, yow am nga fitu oto buy romb nga ne kii moom du sa liggéey de, waaye kii moom mënta am visite technique.
Waaw.
Te Sénégal ñëpp ñu ngi koy gis, ñu ngi romb alkaati yi ci mbedd mi, kenn mënu ci dara. Ñu ngi yàpp te ñooñu nag gros porteurs yi ñoom ñoo gën a manqué visite technique te ñoom ñooy gën a danger.
Waaw.
Parce que tey jii, waaw, ñuy yëpp nit ñu bari chaque jour ñoom ngay xool xam ni oto bii ci sa xel mu gàtt, kii de gëw ma ne am na visite ndax pare-brise ba toj na.
Waaw.
Benn pneu bi buy daw boo nekkee ci ginnaawam sax da nga gis oto bi day mel ni luy demee côté.
Est-ce que
Mais maanaam ñi war a jubbanti, nit ñi amuñu problème. Pour man ñi war a jubbanti ñoom ñoo am problème.
Dëgg la.
Ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, xool ni ñuy tegee ñoom ñi leen di jiite. Sénégal nag li fi nekk, sama nijaay, dafa da ngay wax ñu ne kii même ñi ngi wax keroog affaire corruption, xëy na débat bi du loolu.
Waaw.
Mais dafa doy waar. Man dama gis ni man booy génn ci dëkk bi di tukki di dem fenn, boo demee aéroport dañ lay wax devise. Mais devise bi ngay fay amul benn reçu bu ñu lay jox. Ñuy tukki xam na, xam nga Sénégal li ñu war a jubbanti dafa bëri.
Waaw.
Xaw ma état bi dafa am ñu mu ñeme, am ñu mu ragal, wala xaw ma nu mu demee.
Waaw, warul warul demee noonu de, waaw.
maanaam yow da ngay gis ku Ñu bëgg la teg sanction boo xamante ni yow nit a ngay def lu raw loolu. Yor doole te kooku kenn du ko laal.
Ah, loolu
Mais lan moo tax aéroport ku fa génn yor devise duñ la jox facture?
Warul am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey ci ay daan ak wala lu ñu war a tere.
Mais loolu dafa doy waar. Tëli bi fi mu toll nii boo xoolee oto yi da ngay dégg oto bu yàpp nii nga jiitlante ak moom, nga xam ne oto bii mi ngi romb ay alkaati.
Waaw.
Yow sa bopp yow mën na laa arrêté di la contrôler. Oto bi day ñëw rek. Man xaw ma nu muy def, mais en tout cas day taxaw 3 minutes rek. Rek dem.
Waaw.
Mais yow dinañ la fa téye, dinañ la contrôler, sa pneu dinañ ko xool. Te man xaw ma loolu jaax na, mais man damay gis oto yoo xamante ni seen bu ñu leen contrôler moom xaw ma automatique la xaw ma. Moom laa dañuy ñëw taxaw tuuti rek dem. Xaw ma lan la. Xaw ma dafa fekk da ngay ñëw nga ne ko keneen contrôler ma xaw ma. Mais yow da nga taxaw ñu contrôler, laaj la say kayit yëpp. Affaire bi daal sëñ Moussa.
Waaw.
Yal na Yàlla defal jàmm rek.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, walay.
Amujul lenn loo xamante ni tegagum na ci yoon.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Yal nañu Yàlla defal jàmm rek, yal na Yàlla sàmm la.
Jërëjëf Sow ci maanute gi, ndaxte nag loolee sax xam nga am na lu wax lu am solo lu mu wax. Mu ne daal moom mbir mi le gis na oto yi ñu kii xamul luñ fay def. Waaw, kon nag loolu tamit lu am solo la ci maanute googu ci kàddu yi. Waaw, lañ fay def. Waaw, asalaamaaleykum. Su nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi. 88 628 98 98, yéen a ngi seen biir émission loo ci xam. Kon ñu xaar kenn ku nekk si ligne bi, ñu daal di koy dalal. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi leen nuyu ku baax, tur bi ak fu ñu woowee.
Waaw, sëñ Moussa.
Naam.
Man maa ngi tudd Baptiste Sylla.
Sylla.
Nekk chauffeur à la retraite.
Ah.
Nekkoon naa may retraité ministère de l'éducation nationale.
Waaw, si la bisimilah.
Bon, maa ngi am son permis en 79 en 4.
Est-ce que waaw.
Bon, am na fu bëri fu ma jaar, dawal naa bus. Dem naa Assemblée nationale.
Ndeysaan. Macha Allah.
Def naa projet. Bon, fu ma jaar daal bëri na, je peux pas.
Mbaa jox nañ la ordre du mérite yi wala?
Ah.
Ordre du mérite yi mbaa jot nga ci?
Dëgg bu baax de.
Ordre du mérite yi jot nga ci?
Jotu musuma am dara bay am ordre du mérite.
Ah, est-ce que waaw de moom.
Depuis 79 la am permis en 4.
Est-ce que waaw, yàlla yàlla.
Maa ngi passé permis ci Babacar Seck.
Ah oui.
Nekkoon directeur fii ba mu nekkee à Diourbel.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Mais permis léegi yomb la yomb nga xam ne dafa ma xaw a yéem daal.
Ah, yomb te permis yi la.
Waaw, dafa ma xaw a yéem man, dafa jaaxal fi mu toll nii. Par rapport ak ñun suñu période temps ñuy passé permis.
Waaw, ndeysaan.
Ak li ñu doon daj ci oto ak nombre d'années yi ñu doon passé pour am permis. Te saa yoo passé da nga jàll code, mais dañ lay dàq nga ñëwaat.
Rigueur bi ci amoon quoi.
Conduite bi boo koy def aussi dañ la dàq toujours, ñu dàq yi nga xam da ngay def lépp, créneau, démarrage en côte, tout, marche arrière, tout da nga ko réussir, mais dañ lay dàq nga ñëwaat. Après soxla mais Loolu laa gisatul léegi.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, rigueur, maanaam rigueur bu am ci loolu nga gisatul quoi.
Waaw, ak tam dama koy kii daal, vraiment loolu dama koy dénoncer. Lu ma gën a métti actuellement, lu may wax yow nii, kalando laa yore fi mu toll, dama retraité jënd kalando. Daw Sédima. C'était des enseignants. Mais lu ma jaaxal, yenn saa ngi gis ku toog yore permis, mën naa la amee tonton wala mon père, est-ce que dama jàppale nga ma jox ma dafay pour ma am laa amee. Mais ko am permis nu mu wute laa amee?
Waaw.
Ah.
Waaw, dëgg yàlla, permis boo ko amee day fekk ni.
Yore permis. Di ñaan chauffeur bi naa ko dama bëgg nga doxal ma nga farmawaat ma tuuti pour ma am laa amee.
Est-ce que waaw.
Mais kooku warul am permis.
Waaw, yéeme na de, waaw.
Permis yi kan moo koy délivré? Maa ngi jéglu nag, mais auto école yi la. Auto école la ñu war a xoolaat bu baax, dañu ko war a organiser bu baax ba xam ñan ñooy moniteurs yi ak ñan ñooy formé ñuy daw oto yi foofu. Parce que ko ci gis mu yore permis rek naa damay jàng bëgg a formé pour ma am laa amee, xamal auto école laa amee di jaar. Loolu c'est à revoir. Bon, beneen côté aussi, je peux mun naa dugg ci transport parce que man yore naa 14 places, yor naa taxi jaune noir.
Waaw.
Jaar naa ci. Ngeen baal ma nag, mais pour man transport lu ko gën a yàq. Numéro un mooy horaire yi.
Horaire.
Horaire ñoo rey garage, ñoo rey gare routière yi. Parce que oto bu fekkee dëkk koñ dafa am ñetti horaire yu fa nekk. Ñu dem par exemple Ziguinchor, ça dépend. Client yi bu xëyee baabeeku dem foofu jël seen horaire dem Ziguinchor. Ñu nekk pompier taxaw sax dafa def ay 3 fan di nem, mais il faut ñu xoolal loolu.
D'accord.
Les horaires. Dëkk na ci région yi, bu la neexee bay dem sa dëkk. Ba demee ba àgg par exemple de fa nga destination. Nga def dem daw sa oto dem seen dëkk dafa.
Mais est-ce que yooyu, bon, c'est vrai que dëgg la, dañ ñëwoon ñëpp lañ dem ci gaar yi pour permettre également ñu gën a mën a am benn contrôle oto yi ak xam ne fluidité, maîtriser, waaw, maîtriser flux bi yëpp. Mais est-ce que tamit ay situation exceptionnelle tamit du tax ñu ubbi yooyu? Ndaxte nag léeg-léeg nga gis yenn xew-xew am, ñëpp bëgg a génn ndoog yooyu, te loolu bu amul garage yi nga xam ne moo di occasionnel yi wala kërëb ni situation bi dina sotti wala.
Waaw, d'accord, léegi xam nga loolu événement yi su amee. Mais su passé passé na. Gars yi delluwaat ci gare routière.
Ñu delluwaat ci mbir yi.
Waaw.
Wala gars yi Waaw.
Bu ko defee gare routière yi dox. Man damay gis ay chauffeur naa damaa nem 2 fan, 3 fan, mais kooku.
Est-ce que waaw Waaw.
loolu. Loolu moo ko kii, loolu moo ko, loolu muy ab problème bi.
Oui, excellent, oui, ça c'est vrai.
Concernant les transports, taxi yi ak clando ñuy coow ay war gaynde ak affaire yooyu. Bëggoon naa ci wax sama idée aussi tuuti, sama xalaat.
Ah, ay ca.
État bi est-ce que mënut a retourner dellu nu defoon, nu meloon bu njëkk ba?
Muy lan?
Taxi banlieue nekk vert blanc.
Waaw.
Fay droit de stationnement, jënd assurance transport en commun. Nekk banlieue. Sooy génn. Nga wut autorisation génn. Police. Taxi zone noire. Mais nañ problème dañu leen delloo compteur yi, bon, ñoom ñu dellu seen compteur, bàyyi waxaale bi comme kalando yi. Kalando la ñuy waxaal, ñoom li ñuy waxaal léegi. Nañ delluwaat ñoom fi ñu nekkoon, yor seen i compteur, compteur yi njëkk yi du dox nekk taximètre.
Est-ce que.
Kalando yi yem kalando, xam ne ay kalando lañu. Wala gaynde yooyu nag. État moo xam moom nu muy gérer ñooñu, parce que foofu sama xam-xam sori foofu ak ay Jakarta yi, vraiment je peux pas m'intervenir quoi.
Ouais.
Moom moo ci.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf ci mante gi, jërëjëf, am na solo, jërëjëf.
Mais daal dama bëgg a xam daal, bon, fii ñun ñëpp ay mbokk ñëpp benn lañ. Transport ñëpp ci yem, dañoo war a jàppalante.
Yërëmante suñu biir.
Dëgg la, dëgg la, walaay ndeysaan.
Parce que métti la, ñoo war a jàpp, mais taxaw fi kii def li, kii def li, kii def le, te ku ci nekk yaa ngi am la bàyyi si ginnaaw.
Waaw, lu am solo la, dëkk ñëpp ciy jàpp pour mu dem. Waaw, loolu lu am solo la.
Maa ngi Maa ngi lay jégalu, maa ngi di gërëm, di la sant.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñun tamit ñoo ngi koy delloo.
Yàlla dafa ñu tawfeex ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf te mbokk mi.
Réew mi am jàmm.
Jërëjëf Sylla.
Waaw, yàlla nañu Yàlla suturaal.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, merci.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla, ndaxte waaw, ndaxte moom daal wax dëgg Yàlla sa jàmm, jàmmub réew bi mooy jàmmub ñëpp. Waaw, kon nag nañ koy ñaan saa su ne. Waaw, lu am solo la. 88 628 98 98, bu nekkee am na keneen ku nekk ci ligne, ñu daal di koy dalal sur seen rajo Sud FM. Yéen a ngi si biir émission Loo ci xam.
Ñu wey ci réew meeg li koy jëme kanam, réewum Sénégal jàmm neex na.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Moussa.
Waaw, kooku Souleymane de Dakar, waaw, moom lay nuyu de.
Voilà.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, bisimilah sëñ Souleymane.
Alors Moussa, man ma bëgg intervenir rek juste par rapport ak sujet bi. Mais man dama koy jël dans sa globalité, ah. Dama koy dugal ci sécurité globale.
Waaw.
Muy produit bi, muy accident oto bi, ñu considérer machine bi. Parce que produit wala machine buy mën a lor doomu aadama. Ah, moom la ñuy wax danger.
Danger, waaw.
Waaw, danger la, ah. Danger mooy lu nga xamante ni produit la wala machine wala benn situation bu mën a lor doomu aadama. Léegi risque bi nag mooy le fait que nga mën a exposé à ce danger. Léegi boo xoolee produit yooyu yëpp ñuy wax ak oto yi, et puis produit yi ak beneen bu ma ci yokk.
Muy ban?
Muy benn service bu nit ñi di def, mooy pédicure manucure yi def ci mbedd bi.
Ah oui.
Ñiy wër di dagg wey yi ak di xoos tànk yi. Nga xamante ni yooyu dafay indi ay jàngoro. Di wàllaate. Loolu yëpp boo ko boolee, li nga xamante ni moo ko mën a faj. Il faudrait que ñu am benn approche systémique. Parce que li ci ëpp solo ci mbirum prévention bi, ci école ba lañ ko war a defee. Éducation nationale moo ko
Dëgg la. Oui.
Donc su ma waxee approche systémique, mën nga boole éducation nationale, mën nga boole ministère de la santé, mën nga boole ministère des finances, parce que santé publique, finance koy finance moo koy mooy indi xaalis bi. Yooyu yëpp boo ko dajalee, ñi nga xamante ni yëpp ñoo ci war a intervenir, même culturel. Donc moo tax ma wax loolu. Ñooñu ñoo mën a régler problème bi. Culturel à travers les théâtres, ministère de l'information à travers les médias. Ñooñu ñëpp boo ko boolee ñoo mën a régler problème bi. École bi à travers l'école publique, les daara ak yëpp. Parce que xale dañuy jàngal mu am comportement yu baax pour ñu mën a maîtriser les risques dans sa globalité. Parce que bu impacter population yi, dafay indi ay dépenses yu bëri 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 dans la santé publique. Dafay tax population bi du mën a am rendement bu baax.
Dëgg la, waaw.
Li muy indi dafay bëri.
Dëgg la.
Et donc il faudrait que ñu changer façon du doxalin boobu la gars yi dox, changement de paradigme ak yooyu. Pour que au niveau de l'éducation nationale, ñu mën a teel a intégrer très tôt lépp lu nga xamante ni mooy jàngal xale yi, muy lépp luy danger, lépp luy risque, lépp luy risque majeur, pour que ñu mën ko def, mën ko jànkontoo.
Incha Allah.
Voilà, nga xamante ni dana tax nit ñi seen xel yi yeewu.
Waaw. Am na solo.
Boo gisee benn produit, xamuloo lan la, doo ko utiliser. Parce que nen la teel a jàngal ne la nii nga mën a moytoo lu lay lor.
Est-ce que.
Sooy jéggi tali ci xale yi, dinañ leen jàngal naka ngay def ba jéggi tali ba nga xamante ni oto bi du la gaañ.
Dëgg la, waaw.
Xale yi dina dem ba nga xamante ni bu waree dawal deux roues wala oto wala dara, war na xam jumtukaay yi mu war a am yëpp pour mën a jënkonteeg genre machine bu mel noonu. Su may dawal oto, comportement bi laa war a am.
Dëgg la.
Waruma utiliser téléphone portable, dama war a concentré wu à 100%, waruma dépasser telle vitesse, ainsi de suite, ainsi de suite. Su may dawal moto, war naa sol ay équipement, casque, yére yu nga xam ne bu ma daanoo sama yaram du xoosu.
Su may dawal, war naa dawal dawal ndànk bu nga xamante ni su ma daanoo du ma damm. Ainsi de suite. Mais yooyu yëpp dañ la koy jàngal.
Dëgg la, dëgg la.
Moussa, lépp ci jàngal la nekk.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Voilà, nit ki buñ ko jàngalul, du xam.
Dëgg la.
Même des fois ñiy jaay ak ñiy def service yi xamuñu sax li ñuy def la.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Moo tax il faut ñu revenir aux fondamentaux.
Oui.
Jox éducation nationale waru garam.
Wàllu rëy, waaw, wàllu rëy ci tàggat nit ñi.
Lépp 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 foofu la war a.
Dëgg la, dëgg la. Mais au delà ci ndaw yi, ndax ci ñi nga xam ni tamit ay citoyens mag lañu, ñooñu tamit nan la ñu war a mën a def ba gën leen sensibiliser ci seen taxawaay ci mbir mi le? Ndaxte naam bu nekkee ñu sax dépassé nañu école ba jotuñoo jàng loolu, waaye nuñ ko mën a daboo?
Waaw, am na fi ay moyens de communication yu bëri. Théâtre yaa ngi fi. Nit ñi dañu bëgg théâtre trop. Nit ñi dañu bëgg théâtre, nit ñi dañuy passé, voilà. Alors donc à travers théâtre yooyu. Gis nga, moo tax production dafa am solo. Xam moom lay wax approche systémique. Gis nga l'approche globale, l'approche systémique de la gestion des risques. Dafay andi ministère de la culture daf ciy bokk. Ministère de la communication information daf ciy bokk. Ministère de l'éducation nationale daf ciy bokk. Gis nga, à travers les théâtres, mën nga jàngal nit ñi, par exemple ne ko wéy wan benn waay bu nga xamante ni dafa doon ñëw à chaque fois ñu def ay manucure ak yooyu. Ñu mujj dagg tànk bi. Képp ku ko seetaan, foo gisatee fu ñuy xoose tànk, da nga daw. Wala fu ñuy xoose tànk mu jële fa feebar bu bon.
Wallaay wallaay, c'est vrai.
Ku ko gisati da nga daw. Ku gisati fu ñuy jaayee produit yu nga xamante kenn xamul lan la, nga di ko naan ba mu indil la jàngoro, di nga lor à travers les théâtres. Les médias aussi di ci wax, ñu ciy def ay émissions yu am solo di ci yee nit ñi. À travers les écoles, parce que même, tu sais, les écoles, il y a énormément de boutiques qui gravitent autour des établissements. Ci di yu wër écoles yi.
Waaw, surtout ça.
Xale yi dem di jënd di n'importe quoi. Loolu aussi établissement public dañ ci war a jóg. Loolu tax ba ni la on doit revenir aux fondamentaux, c'est-à-dire que gis nga problème boo ko bëggee régler, mënoo toog ci sa ruq rek yow kese nga trouver solution, non. Il faudrait que nga jël ko dans sa globalité, nga xool ko.
Acteurs yëpp, waaw, bokk ci.
Pour mën a xool naka lañ koy mën a régler, ci ñëpp ci war a bokk.
Absolument, absolument.
Parce que lii tey war nañ ci jàngat jàngat bu bëri. War nañ ci jàngat.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Souleymane. Ci moom tamit xelam daa màcc jëm si gestion de risque yeeg yooyu. Waaw, kon nag macha Allah ci lim ñu tàggatal tamit bokk ak ñun ci xalaat bi ak nu ñu war a def ci yoon bële, bokk na sax ci solution yi mu gën a gis nga. Waaye ci taxawaay tamit ci tamit gën a dugal xale yi tamit ci mbir mi le, ñu tàggat leen ca fondamentaux yi, ca maanaam ca base ba. Loolu tamit la jàpp daal, loolu tamit war nañ ci mën a taxaw bu baax a baax, ndax loolu tamit dañ ciy wax saa su ne ñu ciy wax, ndaxte nag njiiti réew mi sax boo déggoo ñëw na keroog di ci wax ci conseil des ministres bi, nañuy jàngale tamit xale yi ci wàllu civisme. Lu ñu jàpp ni daal maanaam yëkkati drapeau rek ak wàccu drapeau rek la quoi. Waaw, ñoolu tamit est-ce que loolu tamit war ñu gën a tamit xool nit ñi ci seen taxawaay ci wàllu civisme mooy lan, ndaxte jot daloon nañ fi ay ñu bëri ñi nga xam ne dañ ci wàllu dañ ciy yëngatoog la ca jëm di tàggat nit ñi wala sax di leen jàngal si seen wàllu taxawaay ci fànn woowu, mooy daal taxawaayu citoyen bi ci réew mi. Kon nag waaye dafa meloon nag ndaw yu bëri boo leen laajee sax dañ naan la civisme mooy daal yéegal drapeau taxaw, wala bu ñuy wàccee drapeau nga taxaw. Waaw, war nañu gën a loolee lu ñuy rafetlu la ci gis-gis, ci taxawaay. 88 628 98 98, bu nekk am na keneen ku nekk ci lim ñu daal di koy dalal ci seen biir émission Loo ci xam, waaye nag ci fànn woo ñuy waxtaanee. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu ku baax.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf, tur bi ak fu ñu woowee ku baax?
Waaw, dama bëggoon intervenir ci émission bi.
Allez-y, ñu ngi lay déglu, fàttali ñu tur bi.
Waaw, ci produit li ma yaakaar ne noonu la ñu war a def. Parce que ku nekk gis na Sénégal. Ci télé yi, ci rajo yi, kenn day xëy suba ni mën na faj tension, mën na faj diabète, mën na faj lii, mën na faj lii. Mën na faj cancer, mën na faj lu nekk la ñuy wax dañ koy faj.
Est-ce que.
Mais état bi, autorité yi, ñoom dañuy gis loolu. Mais ñoom joxuñu ñooñu benn këyit pour wane ni ñoom li ñuy wax mën nañ ko def. Ñu bàyyi leen ñuy continuer di nax nit ñi. Xam nga boo.
Si moom la dogee, kon xam naa ñu xaarandi ko rek bu jàppandiwaatee mu woote ci 88 628 98 98. Mu ngi jëm ci wàllu paj yi nga xam ni ñi nga xam ni daanaka dañuy wax ni daal mën nañ faj lépp. Mu ngi doon wax ci wàllu réglementation, est-ce que ñooñu amee nañu sañ-sañ def ko ak yooyu yëpp. Kon nag Ci yooyu lay addu. Kon nag la doon addu, ñu xaar bu nekkee jàppandi na ba tey rek ñu mën ko dugal ci 88 628 98 98. Boo leen bëggee bokk ci waxtaan bi tey, ñu waxtaanee ci ñaari li nga xam ne rek thème wala sax jàpp nañ ni thématique yooyu tey la ñu indi ci askan bi, jox tamit kaddu jox leen ko ñu àddu ci, wax ci lañ ci xam ci nañ ci war a wax. Ndax di nag luy sabab bi mooy coow ñi dégg tak ci jamono yi rek, ñëpp kenn réeréew ko mbir wala sax chaque jour ni tamit teg ci bët, mu jëm ci wàllu publicité ñuy gis man danaa lii, danaa def lii, danaa def lële. Est-ce que ñooñee tamit am nañu sañ-sañ bi pour def ko, wala ama nañu tamit li nga xam ne moo di daal xam-xam bi tamit pour def ko, su lu weesu sañ-sañ bi ak tamit xam-xam bi tamit ci la loolee bokkati egg si nu ñu war a def ba réglementé loolee, ndaxte nag bokk na ci li nga xam ne daal mooy sàkkuteef ñi di consommer. Waaye nag gis nga da ngay gis ci marché bi wala sax ci dëkk bi léeg-léeg la ñuy jëfandikoo lu bëri loo xam ni daanaka ñu ngi ci teg seen bët, te léeg-léeg ñuy jàpp ni sax est-ce que saytu ga ca war ñoo ngi koy def. Ndaxte dégg nga kay wax nag ci wàllu ndox mi, daanaka nee na marque bu ne am na ca jaayu ndox mi 10 dërëm yeeg 5 yi. Waaw, est-ce que ku nekk rek da ngay ñëw ubbi sa bërëb ñëw teg kërëb ni nii? Ndaxte nag maa ngi fàttaliku yàggul dara, motut sax at, ñu jàppoon ca Pikine ñi nga xam ne dañuy defar Rico. Waaw, ca Pikine cité pépinière, ndaxte kër ga bañ fa duggee sax dañ ne noonu lii moom nit na la mën a liggéey foofu ci ni ki mel. Ndaxte waa ñoo ngi félicité adjudant Sow bu service d'hygiène bu Pikine, département Pikine. Mu doon loolu xam ne nag daanaka mu ngi jógee sax si ay xale yi nga xam ne ñoo ngi ci koñ bi rek doon jàmbat biir yuy metti. Waaw, kon nag ca médecin docteur ba nag daal di alerter daal ni lii lu ko waral. Kon nag def na liggéeyam, ndaxte infirmier boobu ca cité pépinière joxe nag xalaatam ne ah, lii de am na lu ko waral, nañ ko saytu. Si lañ daal gis service d'hygiène bu mu ñëwee nag ba ñu jàpp loolee lépp. Ku mooy responsabilité ku nekk rek boo ko defee la ca war. Kon nag danañ aboutir ci li nga xam ne mooy ay résultats yu am solo ci fànn woowu. Ndaxte nag gis nañ ni ca mujjantal ga daal Rico yi ñu fa jàpp mooy crème glace yooyu ñuy jaay 100 francs xaw ma 40 dërëm. Naroon na indi gën a indi loraange ju bëree bëri bëri, ndaxte bërëb bu ñu ko doon defaree sax, su ma leen wanoon photo yi ak vidéo yi ba léegi maa ngi ak moom, da ngay yéemu ci Yàlla. Kon ci fànn woowu yooyu yëpp saytu réglementation, waaw, réglementation tamit la la laaj. Waaw, est-ce que tamit ña koy def am nañ sañ-sañ bi, ak ña koy def tamit est-ce que tamit am nañu xam-xam bi? Loolee nag mooy laaju askan bi ci mbir mi le ñu ci àddu ji ci jëmale ci 88 628 98 98. Beneen bi moo ngi jëm ci wàllu lii di accident yi daal. Naam sax bu nekkee dëgg la, dégg nga Barka Diop Sarr nee na daal moom nangul dogal ndogal Yàlla. Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne wax ndogal Yàlla, ndogal Yàlla rek. Donc waaw, comme ni koy sama waa ji wax rek, la fatalité n'est pas donc du loolu daal mbir mi. Luñ ci mënti wax rek mooy daal bëri na daje yi, bëri na waxtaan yi ngi bëri, oto yi bëri nañ, waaye teewul nag ba léegi rek jéey yi ngi gën di bëri ci tali bi. Dégg nga ci lamp li mu wax nag, nee na yu mujj yi ndax daanaka tali moom nañ dindi ni de maanaam cëpp baaxaayam moom nañ ko dindi, ndaxte nag cëpp tali bu baax a baax la amee. Waaye nag foofu ci yan anam nag la ñu mën a sukkandiku wala la ñu mën a jàpp ni daal la ñu war a gën a mën a joyanti mbir yi ci côté boobu pour rek gën a wàññi accident yi, ñi yor dawar yi daamar yi tamit sàmm bu baax a baax bakkanu doomu aadama yi, ndaxte nag bakkanu doomu aadama yi daal dafa cher lool. Waaw, ñu gën ci taxaw. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Waaw, man maa ngi ñëwaat léegi rek, affaire bi dafa coupé woon.
Waaw, dëgg la, bisimilah, bisimilah.
Waaw, dama ne ñooñu dañuy xëy suba ni mën nañ faj lii, mën nañ faj lële.
Dëgg la.
État bi da koy seetaan. Te état bi boo bëggee nekk médecin dañ naan la foog nga indi lijaase.
Waaw.
Boo bëggee nekk dermatologue dañ naan foog nga indi lijaasa. Boo bëggee nekk cardiologue ñu ne foog nga indi lijaasa.
Lu wóor.
Mais ñu bàyyi ay nit xëy suba ni mën nañ faj lii, mën nañ faj lële. État bi xam na ni benn ministre demul foofu, jabaram demul foofu, benn directeur demul foofu. Léegi dañuy bàyyi population bi nga xam ne ñoom xamuñu. Amuñu ay moyens. Ñuy dem foofu di tarder seen traitement. Ba xëy suba am insuffisance rénale. Wala di dem ba nga xam ne seen bët yi yàqu. Ñu leen di seetaan. Mais loolu ci jub jubal jubant bi kan moo ko war a def? État bi foog mu jël ay responsabilités am arrêté loolu. Wala mu jox leen ay autorisation.
Waaw.
Waaw, loolu responsabilité état bi la. Deuxièmement, responsabilité aussi média yi la tuuti.
Waaw.
Parce que yow sa média boo sérieux, yow doo fa dem, sa jabar du fa dem, sa doom du fa dem. Ngay bàyyi ñuy véhiculer ay messages yoo xam ne wóor na la yow gëmoo loolu. Te ku am xel tuuti gëmul loolu. Nga bàyyi ñu koy exposer la population sénégalaise. Loolu sax presque c'est criminel.
Waaye CNRA da koy tere sax d'ailleurs.
Waaw, mais CNRA da koy tere, mais chaque jour ñu gis ko ci télé bi. Kon ça sert à quoi? Il faut que nit ñi jël seen responsabilité. Te ñu yërëm askan wi. Surtout askan wi néew doole. Parce que askan wi néew doole rek ñoom ñoo ciy sonn.
Dëgg la, wala ndeysaan.
Loolu nag kenn du ko def keneen ku dul autorité yi. Ñoom ñoo war a jël seen responsabilité. Arrêter cela. Buñ ko defee, dëkk bi dina tane. Mais buñ ko deful, dañuy ko ne toujours nit ñi di perte seen xaalis.
Dëgg la.
Di gën di dee, et cetera, et cetera. On va jamais se développer dans ces conditions. Te li gën a métti mooy ñi ñàkk doole ñi rek ñoo ci gën a sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Te kenn dañ daf mel dañ leen di seetaan. Te ñooñu presque ku falu ñoo la fal. Mais bu ñu faloo ba pare, dañ leen di bàyyi fële. Il faut que les gens se rendent compte de leur responsabilité. Loolu ci responsabilité état bi la. Loolu moo gën a am solo sax affaire ay reddition des comptes.
Absolument, waaw.
Waaw, fexe ba protéger la population.
Population.
Man ci côté boobu laay wax.
Dëgg la.
Domaine yëpp sax war nañ ko fa def, mais surtout domaine boobu. Dañ ci war a gën a insister. Waaw, parce que ñiy def lépp dañ leen a bay bay la moo tax ñu koy def.
Dëgg la.
Parce que ñu jàpp fan yi ci affaire ay suppositoire. Mais chaque jour kon kay ni leen jàppee war nañ mën a jàpp ki ñëw ci télé bi ne mën na faj lii, mën na faj lii, mën na faj lii, joxe ay garab. Te kenn certifié wu ko. Ministère de la santé certifié wu ko. Benn kenn certifié wu ko, kenn joxu leen autorisation. Loolu laa bëggoon wax. Vraiment di interpeller encore suñu état yi ñu jël seen responsabilité ci jub, jubal, jubanti. Foofu c'est fondamental. Bu ñu ko deful, day mel ne ñoom dañuy fo. Man loolu laa jàpp. Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk mi ci waxtaan ci kàddu yooyu. Seen rajo Sud FM 98.5. Kon nag gannaaw nag ñu ànd ak yéen ci mbokk yi ci déglu bi le, ndaxte nag ñii ci la ñuy waxtaanee tey, dégg nga ci wax dëgg yàlla intervention yi am na solo trop ak interpellation yi tamit ci nguur gi, ci la ñu war a taxaw tamit teg ci seen bët lu am solo. Dëgg la sax joyanti ci li jëm ci wàllu reddition compte am na solo, waaye tamit wér gu yaram askan yi naam sax dëgg la waxtaan boobee jiboon na fii ci diggante li jëm ci wàllu médecine traditionnelle bi, exercice bi. Waaw, kon nag ñu xool lañ koy defee tamit gën koo taxawal, waaye nag mu respecté ay normes, réglementé ko, waaye nag si ay base scientifique nag moom dañuy yittewoo loolu ni lii daal moom boo ko xoolee scientifiquement mën na régler lii. Kon nag loolu lu am solo la. Ñu xool tamit ña cay yëngatu, naam sax bu nekkee danaan def lu bari ay résultats, waaye xool tamit nuñ ko gën a saytoo rek, gën ko réglementé, xam ne sax naam bu nekkee lii dina indi résultat, du indi loraange, mu jàpp daal ñu intégré ko ci mbir mi le. Loolu tamit doléance ñu cay yëngatu la woon ay jamono bu yàgg yàgg. Dalaloon nañu fi Mballo Dia Thiam, waaw, moom tamit mu ci doon wax ci li ci jëm ak yooyu ak yooyu. Waaw, xam naa nag du ñàkk sax mu ngi ñuy déglu ci waxtaan bi le. 88 628 98 98, yéen a ngi seen biir émission loo ci xam. Tey ñuy waxtaanee ñaari tomb jëm ci li jëm rek ci la ñuy publicité lu bari, rawatina ci garab yi jëm yi si wàllu faj wala sax ci yeneen yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ca lekk ab leneen ak leneen. Waaye est-ce que loolee tamit saytu gi jotul ñu def ko? Ndaxte tamit nañu jàpp ni daal loolee dégg nga ni ci ni ñuy waxee peut nekk un problème de santé publique plus tard wala réglementation bi lam lay, ndaxte jaadu na ñu def ko pour rek ngën a mën a aar nit ñi ci ñi nga xam ne mooy ñañ koy jëfandikoo wala ña koy def amuñu ci sañ-sañ wala amuñu ci yoon, ñu xool nañ leen koy tere wala sax gën leen organiser ci fànn woowu. Ñi nga xam ne nag am nañ sañ-sañ beeg ak xam-xam beeg, waaw, yooyu yëpp tamit ñu xool nañ leen koy gën a mën a organiser. 88 628 88 98 98, wala tamit ñu waxtaanee ci li jëm ci wàllu accident yi, ndaxte nag daanaka tar na lool gannaaw nag assises yu bëri nga xam ni ak daje yu bëri ñoo ngi koy am rek saa su ne jëm li ci jëm, waaye ba léegi daal mbir mi saafara moom jot na see yéex na ci, moo ngi ciy yéex a juddu. Kon waaw, ñu xool kon ñoon xool ku nekk ca ligne ba jàppandiwul, kon ñu xaar keneen rek ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Salaamaaleykum Moussa, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu bëri ah.
Di leen gërëm, di leen sant ci thème bi ngeen yëkkati tey.
Jërëjëf jërëjëf.
Bu mun a indi loree nga ci réew mi. Quand on parle de santé, ñii ci koñ yi, ñii ci kaw dëkkaan yi, di def ay garabu garabu. Ñan la ñuy accueillir? Ñi nga xam ne amuñu doole. Man je pense que l'État, fu mu war a def action, la corruption dans les hôpitaux, dans les dispensaires, ñu xeex ko te ñu doter hôpitaux yi ak dispensaires yi assez de médicaments. Ba nga xam ne ku feebar ñëw jublu ci ñoom, du xaalis lañ lay laaj.
Dëgg la.
Wante sa wërgu yaram la ñuy njëkk a Seet, réglé ko ba mu ne ko Ñuy doog a wax ay affaire, ndaxte malade bi bu ñëwee hôpital, ñu ne ko fayal nangam, amu ko, wala jëndal ordonnance, jëndal ordonnance, ordonnance yu dul jeex.
réglé ba pare. Wallaay ndeysaan.
Te mun na am sax ordonnance boobu yëpp doo ko utiliser.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu yàq bu rëy la, perte bu rëy la, loraange bu rëy la. Humeur loolu mu ngi ci.
Wallaay ndeysaan.
Donc état bi, man defe naa fu mu mun a teg tànkam dëgg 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 pour dimbale nit ñi, yombal paj gi ci hôpitaux yi. Te ñii nga xam ne mun nañu, dañ ko doon xëy na ci seeni maam, ñu ceytu leen bu baax te organiser yëf yi. Te kuñ ci daan, nañu wax ñëpp ne kii daan nañ ko ci, ba ñu xam luy état di def.
Dëgg la.
Mais bu ñu noppee te duñu communiquer, problème rek lay am. Dañu naan ñii defuñu, defuñu, defuñu. Alors que man defe naa ne nit ku osé fagagaal dundu nit, fagagaal wërgu yaramu nit, kooku kersa wala protection amatul ci diggante moom ak état. Ndaxte dinañu dem ba nga xam ne dinañu bëgg a faj suñuy malade, mu tëñu.
Dëgg la.
Te loolu yëpp nag ci ngore la bokk.
Dëgg la, dëgg la de.
Ci am fullaak fayda la bokk. Ci bëgg sa réew la am. Du ma ne état, état, état rek ba duma def dara pour sama bopp.
Dëgg la.
Déedéet. Dinaa ko jooy fi ma ko war a jooyee.
Wallaay.
Te solidarité bi nga xam ne xamoon nañ ko ci Sénégal, man defe naa on doit beaucoup travailler sur ce volet-là pour que cette solidarité-là revienne. Ŋàññaate, wax lu ñaaw amul benn njëriñ.
Wallaay wallaay.
Seetal li nga mun a defal sa prochain, nga defal ko ko.
Absolument.
Seetal foo mun a dimbalee sa prochain, nga dimbalee ko fa. État bi itam góorgóorlu.
Dëgg la.
Même dans le commerce. Moi je pense que lii di xew dans le commerce, nit ku nekk di yokk lu ko neex, jaaduwul.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Na def ay centrale, nit ñi di jënd foofu ñëpp au même prix, ñuy jaay au même prix. Mais bu ñu bàyyee ku nekk di def lu la neex, fu nekk nga jënde, lii désordre bi rek moom moo fi.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Il faut qu'on s'organise et que les gens aussi acceptent d'être organisés.
Organisé, voilà, c'est tout ça.
Waaw. Ñu ku ci nekk war ngaa wax ne ah, xool dugg sa néeg nag, ngay jàngalekat ba, ngay jaaykat ba, ngay infirmier ba, ngay docteur ba, ngay.
Wallaay.
Donc ku ci nekk war ngaa dugg sa néeg seet: man lii may def, lan laa ci am digganteeg Yàlla? Lii may def, lan laa ci am pour apporter sama pierre ci édifice bi nga xam ne mooy sama réew, ma tabax ko?
Dëgg la ndeysaan.
Lii may def, nan laa ciy def ba nga xam ne kii duma ci lor kenn? Loraange bi moo bëri. Nee naa bàkkaar yee bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tax coono yi bëri.
Wallaay ndeysaan.
Nañu duggaat suñu néeg, nañu yeddaat suñu bopp.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk jubbanti sa bopp ba pare. Su ko defee, ay benn benn yi nga xam ne dañoo jubbanti, ñu jubbanti leen.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Man daal loolu laa ci xam.
Am na ci solo.
Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin Adja.
Yàlla defal réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Ñu góorgóorlu ci santé bi.
Amiin. Dëgg la, am na ci solo.
Góorgóorlu ci éducation bi.
Mooy lépp.
Dafa am importance.
Am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf Moussa, maa ngi leen di gërëm, di leen félicite aussi.
Voilà, ñu ngi lay Jërëjëf.
Merci beaucoup. Bon week-end.
Jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, am na solo. Donc que baatu tamit soxna yi ñu dégg leen, ndaxte tamit daanaka ñoom tamit la ñuy daj ci kër ga. Waaw, am na solo de, ñoom tamit ñuy àddu di ci jëm di ci wax ci li ñuy waxtaanee, ndaxte nag soxna yi tamit am nañ ci wàll bu baax a baax a baax ci lañ ci joué ci mbir mi le. Ñoo ngi koy gërëm di ko sant soxna soosu. 88 628 98 98 sur seen rajo Sud FM ci waxtaan bi la. Tey nag ñu indi ci ñaari tomb yoo xam ni bon àddu ci nit ñi lañ ci xam moo nag jëm ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu taraay, maanaam accident yi. Naam bu nekkee waxtaan bee ngi bëri di am ak i jotaay ak lu ne, waaye ba tey rek naam sax mesures yi ñu jëloon ba léegi mbir mee ngi gën di tar. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Moussa, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Yéen a ngi am jàmm? Man la Mbanjaxaan di woote Guinguinéo.
Ah, Mbanjaxaan, bisimilah.
Ah, ñu ngi kontaan ci yéen de vraiment. Xam nga rajo bi moom vraiment dafay doog a synchronisé.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Dafa am Sud FM Kaolack benn émission boo xamante ni dañ ko daan faral di def nag moo Alaaji Fàllu, vraiment chambre de commerce.
Waaw.
Moo ko sponsorisé, ñu ngi leen di jóg a jot léegi, mais dafa mel ni daal ci affaire commerce bi ngeen di wax.
Waaw, dañuy wax ci maanaam njaayum produit yi nga xam ni dañuy jàpp ni daal illicite la, wala nuñ ko defaree baaxul, wala li jëm ci wàllu faj beeg, maanaam mu doon garab wala leneen lu ñuy lekk ak yooyu, te réglementation bi nan lañ ko defee, wala leneen li jëm tamit ci wàllu accident yi nga xam ni nemmeeku nañ ko naam bu nekkee tamit waxtaan
yi. Moussa Thiam. Xam nga dañuy wax doomu aadama ci boppam, maanaam Yàlla moo créé àddunaam bi, moo ñu fi indi.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Moo ko réglé suñ toll nii, ñu jaar leen fii, ñu bàyyi ko fa nag, am loo xamante ni dañu ko indil.
Dëgg la, wallaay.
Ki ñu ko indil mooy ki nga xamante nii nee na les états n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Moom mooy jël sa mbir yóbbu ko. Bu ko defee xam na ni mbir mi ci boppam tey pour nga mën ko jotaat, faaw mu conserver ko, faaw mu defar ko, faaw mu transformer ko. Moussa Thiam, boo amee seetlu, xam nga damay faral di wax ni la nature ne ment pas.
Dëgg la.
Mbiru suñu borom amul tappale. Nee na la may dundal jaam ñi, nit da koo mënul. Maanaam être vivant yi fi nekk yëpp tey, muy gàncax gi, maanaam animal, humain ak li nga xamante ni mooy végétal. La ñuy dundee ak la ma leen di dundalee, nit mënu ko. Moussa Thiam, boo seetlu woon tey par exemple léegi tey ngooñum ren bu déwén bi jotee fi mu toll, boo ko joxee fas yi duñ ko lekk.
Ah, est-ce que.
Boo ko joxee xar yi duñ ko lekk. Léegi tey fi mu toll nii boo xoolee ñoom tey fi mu toll nii tey la ñuy bay ñëw conserver ko, maanaam produit dañ ciy def pour conserver ko. Moussa Thiam, xam nga, est-ce que xam nga liñ naan wattaaj, maanaam cerey wattaaj, tey fi mu toll nii bu ko gan xamee, liñ daan wax naan borom kër gaa ko ko wax.
Waaw.
Ku bokk ci kër gi moo ko wax.
Waaw.
Maanaam dafa daan doon loo xamante ni tey dañ koy denc ci nature bi, naturel bi. Sàq mi nga jël dugub ji wala nga dugal ci mboq bàyyi ko ci étude bi mu protéger ko. Léegi tey boo seetloo loolu lépp dañ koo ñëw dindi. Indil ñu li nga xamante ni tey moom mooy conservateur, soit nga indi ay produits tooke def ko ci li nga xamante ni mooy gerte gi, dugal ko ci ay magasin. Gerte yooyu tey boo xoolee, Moussa Thiam, tey fi mu toll nii conservation boobu ci boppam, xam nga tey am na pomme de terre bu ñu jàppoon.
Waaw.
Mais tey bu fekkoon tey yow da nga koo conserver tey fi mu toll nii ci li nga xamante ni mooy naturel, di nga ko mën a consommer waat. Mais fi mu toll nii boo xoolee loolu produit yi ci def moo tax kenn mënatu koo utiliser. Faw nga dem ko ji rek, te dañ naan wax cere waxtaaj, maanaam li nga xamante ni gàddoon ko war koo jiyaat. Gan bett la nga ñëw jël ca daal di koy togg. Te gis nga toujours dafa am benn femme dafa ñëw fi ñu toll, ma ne ko xoolal, wutal mbopp, boo wutee mbopp.
Waaw.
Légumes yii tey da koy conserver. Te effectivement dafa ne moo ko tegee ci kaw mbopp mi deful dara, yàqul dara. Te Moussa, boo xooloon tey, imagine tey benn garab rek, ma jox la benn misaal tey benn garab. Nga jël ko léegi nga protéger ko ak mur wala nga protéger ko ak zinc ak nga protéger ko ak paille, nga xool tey fi mu toll nii ban moo ciy dem. Te gis nga nasaraan bi nga xamante ni tey gëmloo nañu boppam, comme loolu dama koy faral di wax. Moussa Thiam, xaalis la ñu gëmloo, ragal nu ñàkk, won ñu boppam, nëbb nu Yàlla. Te boo seetloo tey plage yi ngi fi gis yëpp, boo xoolee tey océan bi ñu jàkkaar loolu, oxygène bi ñëw ci seen kaw. Ci garab yi ñax la ñuy toog, ci suuf si la ñuy tëdd. Moussa Thiam, est-ce que xam nga pajaas moo gën matelas? Matelas da lay lakk te pajaas du la lakk. Moussa Thiam, boo xoolee tey néegum zinc tey fi mu toll nii tey néegum ñax a ko gën.
Léeg-léeg am yu rocceeku jam la de.
Boo xoolee maanaam comme li may wax rek. Gis naa ndaw soo xamante ni tey wallaay sama soxna maa ànd ak moom, xoolal ay bonbon yoo xamante ni dañ ko jëndoon ci produit, moom mu koy xoose di ko at tase. Man ko xoolal ndaw si def. Te xam nga produit grande surface yi, bu dee ba nga xamante ni tey produit baa ngi bëgg a yàq, dañ koy écoulé. Te buñ koy écoulé léegi buñ toll tey déjà gars yi xam nañ ni buñ ko jëlee, buñ ko profité wul jaay, day yàqu seen loxo. Léegi nga gis ñuy wutaat yeneen numéro ay date di ko fi tàppe. Te Moussa Thiam, loolu lépp lan moo ñu koy indil?
Dëgg la, waaw.
Te boo seetloo lépp loo xamante ni tey produit la boo xamante ni Moussa Thiam, xoolal bu ñu importé. Xoolal nga jox ko jur gi rek, nga xool li nga nekkal, testé ko rek. Parce que doomu aadama testeur la. Lépp lu ñuy lekk testeur la. Moussa, gis nga li ma lay wax ni, gis nga faju.
Wallaay wallaay.
Faju dama lay wax ni xoolal maanaam sabab la rek. Parce que dafa am suñu benn docteur bu fi nekkoon fii, man xam naa ko.
Waaw.
Docteur bi ci boppam daanaka dem nañ ko yóbbu ko docteur district. Xoolal am na ñu ma maasee ndooloon, am na koo xam benn xaritam boo xamante ni dañuy def ko examen. La am nu ñu ko defoon ba fi mu toll tey mi ngi nii dafa wér di wér dem xel. Ak ñeneen ñoo xam ñoo ko mag. Xoolal du ñu tëdd fu baax, du ñu lekk lu baax, te ñoom ñu ngi nii ni cocc di dund. Te fa ñuy tëdd baaxul, fa ñuy lekk. Sama docteur ba nga xamante ni moo doon faj gaa yi dem na bu yàgg. Moussa Thiam, kon kuy faj kuy wéral?
Yàlla.
Moussa Thiam, tey dama lay wax tey exemple nga teg scientifique borom xel. Moussa Thiam, ki ñu naan scientifique borom xel la, te Yàlla nee na borom xel yi la waxal.
Dëgg la.
Moussa Thiam, nga jël dugub tey ànd ak tey Moussa Thiam ngeen dem ba ci digg àll ba. Nga ne ko wàqil fii, jël benn pepp bu nekk nga suul fii, bu suul sax ñetti pepp, suulal ñaari pepp. Dugub dañ koy wàññi. Nga ne ko suulal ñaari pepp, suul ñaari pepp, tey mu jël ab hectare suul ko fa. Nga ne ko dama jëlaat pepp bi, du ko gis. Nga ne ko am na koo xamante ni tey da ko fekk tawal ko, mu dem ba màgg, benn pepp bu nekk mu def ko 1000 graines. Tey xoolal ba pare tey fi mu toll nii tey dina la dundalaat ba ren di déwén. Moussa Thiam, nga teg ko ñoom xel yow te gisoo ab taw, xamoo am mbay. Moussa Thiam, yow est-ce que yow tey kuy réfléchir buñ ko defee defal la da ko def, xam nga du ko mën a xalaati def. Kon tey boo seetloo affaire bi Mbir mi suñu borom la, mais du mbiri nit.
Dëgg la.
Nit ki ci boppam daf lay nëbb Yàlla wan la boppam. Bu ko defee nag, gis nga lépp suñu borom aye woon. Bu ñu demee ba nga xamante ne def nañ ko métier. Moussa Thiam, gis nga leen ndaw si génn wax moo ci nekk rek, xoolal. Jafe-jafe yu bari, problème yu bari, feebar yu bari. Waaye nag dafa mel ni tey mi ngi bëgg a dem, parce que tey gone yi ci boppam ñu ngi leen di éduquer.
Waaw.
Mag ñi fi nekkoon tey di def naka sa dul noonu tëj nañ.
Jërëjëf Madiakhane. Madiakhane, ñoo ngi koy gërëm. Waaw, kon nag ci intervention bi, macha Allah. Waaw, ci depuis ngin ngi dem ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Waaw, ci waxtaan bi. Waaw, kon nag ci li nga xam ne moo di nit ñi la ñuy jàngat wala daal ban perception la ñu am ci yooyu, ndaxte nag li ñu waxtaanee tey moom jàpp nañ ni wax dëgg Yàlla jot na sax ay jotaay ñu ngi ci doon wax. Li jëm ci wàllu daal naam bu nekkee saa su ne ay jotaay waxtaan ci transport bi, waxtaan ci kuy waxtaan waxtaan, waaye ba léegi rek li jëm ci wàllu accident yi moo ngi gën di tar ci tali yeeg. Waaw, kon nag loolu nu ñu mën a def ba saafara ni ci jëm, ndaxte nag naam bu nekkee nguur a ngi jëlee dogal, waaye bu dara soppeekuwul ba léegi, kon ci fan la mbir mi tagee? Leneen li mu ngi jëm ci wàllu waxtaan bi nga xam ni daanaka gis nañ ni jamono ji publicité yi day bari ci li jëm ci la ñuy fajoo wala ni nit di proposé naan mën naa faj ci garab yi, lii mën naa yokk lii, lii mën naa def lii ak lii ak lii ak lii. Waaw, ci wàllu réglementation bi dëgg la. Kon nag loolee moo di sàkkuteef ñu bëri nga xam ne wax dëgg Yàlla seen xel daa màcc jëm ci loolu, ci est-ce que duñu lu ñu war a defaraat, saytuwaat ko, xool ko bu baax a baax, ba ci produit alimentaire yu bëri nga gis ni dañ koy gis ci mbedd mi, lal ko, bàyyi ko, mën naa ci wàllu contrôle bi ci war ak yooyu yëpp, réglementation bi ci jëm. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Moussa Thiam.
Naam.
Moussa Thiam.
Naam, naam.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mame Ndiaga Sylla, leader d'opinion.
Waaw, monsieur Sylla, ñu ngi lay bisimilah.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ah.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, Mame Ndiaga.
Maanaam man la lan laa la bëgg a xamal Sénégal ah. Nit ñi bu si Yàlla sàkk ay téeméeri téeméeri nit ñaa ngi dee.
Ah, lu ko waral loolu?
Waaw, surtout garab yi nga xam ne buñ la boo ko naanee da ngay am doole góor ah, doole góor ah.
Waaw, waaw.
Comme yooyu jaay ne boo ko naanee da ngay am doole góor. Góor ñaa ngi dee guddeeg bëccëg laa, loolu leer laa la ko man.
Est-ce que.
Waaw, ñu bari ñu am ay hypertension. Ah, Artérielle.
waaw.
Ay feebar rénal yooyu yëpp. Garab yi ñuy jaay ci mbedd yi moo ko def.
Ah, nañ ko loolu mu yéeme na.
Te dindi ko yomb na, bu jàppoon benn nit ñaar tëj leen 2 at kaso ba ñëpp yëg ko ah. Nit ñi bàyyi yi ñuy def. Sénégal la maslaa bu ëpp bi moo yàq réew mi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ak laxisme bi waaye neex def.
Waaw, waaw.
État bi sanctionné. Ne état bi di sanctionné. Parce que Sénégal fu waay jógee dugg Sénégal di wax man am naa nangam.
Na waaw.
Nangam nangam mën naa ko.
Wallaay, wallaay.
État bi seetaan loolu du yoon ah. Ak publicité mensongère yi ñuy def yooyu, état bi see war a jóg. Moussa Thiam.
Naam.
Gis naa koo xam ne gis naa ay nit ñoo xam ne ñoo ñàkk seen i bët.
Ah.
Gis naa ko xam ne ñaari bëtam la ñàkk Grand Yoff, ñaari bëtam yi la yàq Grand Yoff.
Lu ko yàq noonu?
Mooy maa man rek mën naa faj sa bët.
Cey, cey, cey.
Man kay boo woon suuf ma wax la. Wax la lu leer. Jox la numéro téléphone. Am na koo xam ni Pikine googu dëkk ah. Pikine googu dëkk. Am na sama benn xarit, benn bëtam la ñàkk ba léegi. Benn waaye bu nekk caari ne maa man. Faj day faj ay bët. Mu dem fa mu ñàkk, mu yàq benn bët bi.
Est-ce que.
Bëgg laal benn bët bi wàcc ko noonu bàyyi. Benn bët la am nii, boo bëggee mën naa la jox numéro téléphone.
Mais le problème bi lu ñu war a saytu la, parce que médecin bu defee erreur médicale dañ koy porter plainte, yóbbu ko, xam nga, tëj ko. Waaw, mais pourquoi tamit ñeneen ñi nga xam ne dañ naan maa mën ma néeg néeg nii, bu ñu defee erreur bu lor nit, dara du leen ci fekk?
Waaw, mais xam nga nit ñi. Maanaam dafa am ñu xamuñu.
Waaw.
Ñu bari xamuñu moo tax duñ porter plainte.
Ah, d'accord.
Sénégal yi bari xamuñu te ñi xam. Duñ dem ci ñooñu.
Waaw.
Ñi xam dëgg de ci docteur la ñuy dem faju ji. Ñi xamuñu, ñi xamuñu ignorant.
Waaw.
Ñooy seeti ñooñu.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax ji yow Moussa Thiam?
Dëgg la kay, dëgg la, ñoo ngi koy wax kay yow ndeysaan, wallaay.
Nañ jóg si lii, nit ñaa ngi dee de. Hypertension yeeg yooyu yëpp garab yi mbedd yi moo koy joxe.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Nit ñaa ngi dee de. Nañ jóg si lii, Moussa Thiam.
Dëgg la,
état bi ne sévir na, sanctionné.
Waay.
Képp ku def publicité mensongère ñu tëj la 2 at, 3 at. Képp ku jaay garab yoo xam ne baaxul. Ñu rey, ñu tëj la. Ba tey Moussa Thiam ah. Am na yoo xam ne mu ngi rey Sénégal yi, intoxication alimentaire.
Waaw.
Mu ngi rey nit ñi de.
Est-ce que waaw.
Intoxication alimentaire. Mi ngi ngay naan ci fonde boo xam ne baaxul. Cere joo xam ni dafa yàgg ah.
Waaw.
Ndax dugub ju day yàgg daal.
Dëgg la, ndeysaan.
Daf koy cere nga lekk ko, sa biir di metti. Dégg nga wax ja? Ak ñuy jaay ak sandwich yi jaay ci mbedd yi ah. Du am protection, poussière di dugg. Nga am ay bactéries ah.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Mi ngi rey nit ñi de.
Ah, en tout cas daal yéeme na.
Mi ngi rey nit ñi.
Oui.
Te booba mayen sama wax la loo xam ne boo ñu bari mën naa la mosal leen, Moussa Thiam ah.
Ah waaw, bu lu.
Intoxication alimentaire boo ko amee, laaj ma nan nga koy xamee, laaj ma noo koy xamee.
Na nga koy xamee?
Yaa ngi bic, yaa ngi stylo.
Waaw.
Bindal bu njëkk bi ah. Sa xel day tey toute la journée sans arrêt. Muy benn ah.
Waaw.
Wala sa da ngay géex toute la journée. Muy ñaar. Wala ngay waccu ah. Muy ñett. Wala nga lekk après une demi après sa yaram di xasan, ngay wokkatu di wokk, yaa ngi wokkatu rek.
Waaw.
Di wokkatu rek.
Waaw, est-ce que.
Fépp yaa ngi wokkatu si li nga lekk baaxul ah.
Est-ce que waaw ah.
Wala nga lekk après, Moussa Thiam ah. Di ñaq rek. Yaa ngi ñaq rek.
Est-ce que.
Te demoo fenn de, yaa ngi seen néeg, yaa ngi sa kër, lekk pare di ñaq.
Di ñaq rek, waaw.
Te li nga lekk baaxul ah.
Est-ce que.
Wala Moussa Thiam nga lekk ba pare, Moussa Thiam ah.
Mbaa saare ni ngi déglu, saare ni déglu leen.
Mani. Yaa ma dégg? War nga lekk ba pare. Léegi nga am bouffée de chaleur ah.
Waaw.
Nga yaakaar néeg bi moo tàng. Wala salon bi moo tàng, nga woo sa soxna.
Waaw.
Ne ko man de néeg bi dafa tàng ah.
Est-ce que.
Sa soxna ne ah, néeg bi tàngul de ah. Nga woo sa doom ne ko ah, néeg bi dafa tàng, sa doom ne ah, néeg bi tàngul. Te yow yaa ngi yëg tàngoor ah. Li nga lekk baaxul ah. Wala Moussa Thiam nga sa biir di daw, sa biir di daw. Nga am jaare. Li nga lekk baaxul de, boo xam na xamoon na nan ngay def, nan ngay def ah.
Nan ngay def?
Boo amee eau gazeuse sa nga jënd ko naan ko, boo ko naanee ba pare ah. Nga dem pharmacie wala médecin ah. Ne ko dama intoxication alimentaire.
Dëgg la, jërëjëf.
Ndax eau gazeuse bi moo koy wàccee, moo koy wàccee.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Ba pare nga gaaw dem ci médecin ne ko dama intoxication alimentaire.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Waaw, fi may jeexalee ah.
Waaw.
Mooy accident yi, ñaar rek moo koy dindi, ñaar mooy dindi accident yi, ñaar Sénégal, ñaar yi. Moussa Thiam.
Waaw.
Bu njëkk bi ah mooy dañuy def radar ci agglomération yi, boo dugg Ngaye Mékhé, boo dugg Tivaouane, fépp foo dugg def fa benn radar ah. Ku ci jàpp excès de vitesse nga fay 40 000. Autoroute yi ñu ni mu am ay radar, ay radar autoroute yi. Ku ci jàpp flashé la nga fay 40 000. Léegi accident yi wàññeeku. Benn bi, ñaareel bi fi may jeexale ah.
Waaw.
Moussa Thiam.
Waaw.
Samba bu amee permis ah. Mu war a jëli permis ah.
Waaw.
Day dem bataillon train, bataillon train ah. Day dem jox ko permis, ba léegi jox permis ñu posé ko, ñu laaj ay question code de la route. Laaj ko ndax mën a dawal, ñu seet ndax mën a dawal, mënul dawal, bu mënee dawal ah. Bu xamee code de la route, bataillon train jox ko permis am.
Dëgg la, dëgg la.
Bu yeneen dëkk yi, ay Louga. Ay yeneen dëkk, ay Sédhiou. Am na démembrement de bataillon train.
Dëgg la, d'accord.
Saint-Louis am na démembrement bataillon train. Pour jox permis, bataillon train ngay dem wala démembrement bataillon train ngay dem jëli sa permis.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fekkee mënoo, fekkee yow mënoo code de la route, mënoo dawal, sa permis kenn du la ko jox.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk
Kon léegi ingénieurs yi bàyyi permis yi ñu jox nit ñi à la pelle.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Nañ def loolu, ku jël sa permis nga dem bataillon train.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ci dëkk département yi am na ay démembrement bataillon train.
D'accord, incha Allah rabbi, jërëjëf.
Boo mënul dawal, sa permis kenn du la ko jox.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wala service des mines yi.
Jërëjëf.
Dootu jox les permis n'importe comment.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Loolu amul lu may wax.
Ñu ngi lay gërëm sant, jërëjëf mbokk mi ci jërëjëf. Kon nag ci xalaat yooyu ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, kon nag xam naa loolu mu digle ci intoxication alimentaire yi, mbaa saare nekk soo ni dégg ngeen. Voilà, d'accord. Kon nag ja noté leen bu baax a baax. 88 628 98 98. Xam naa ab sa moom tamit ab sa limaan noté na ko bu yàgg. Waaw, 88 628 98 98. Tey nag ñu waxtaanee ñaari tomb ci fànn wi nga xam ne moo jëm ci wàllub maanaam tarwaay jamono ji ci wàllub accident yi. Naam, bu nekkee ndaje yu bëri ñoo ngi koy def, waxtaan yu bëri, waaye lu ci jublu kon nag ci fànn wu kon nag nu ñu war a def ba mën ko wàññi, waaye leneen li bokk tamit. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ku baax.
Sëñ bi Thiam, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Boubacar Diarra, j'aime mon pays, Kër Issa Kees, classe 99 3.
Jërëjëf sëñ Diarra.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Ñu ngi lay fay, jërëjëf.
Surtout nag di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi seen kër yi toog di déglu émission bi. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ko réew mi yëpp.
Amiin, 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 amiin.
Di ñëw di ñaaxaat sama mbokk chauffeur si. Nañu ànd ak dal. Te daw ndànk si kaw tali bi, ndax code de la route amul fenn foo xamante ne jàngale na précipitation. Te sëñ bi Thiam, accident yi ngay gis si kaw tali bi yëpp, ak dara ànd ko lu dul précipitation.
Wallaay ndeysaan.
Yàkkamti rek la nit ñi di dawale.
Waaw, en tout cas.
Dem na ba fu mu toll nii, soo duggee si oto, sooy départ, ñu nga xamante ne tàggu nga leen ne yaa ngi tukki ji, yaa ngi dem fenn. Tout le temps si biir oto bi ñoo ngi lay woo, egg nga wala eggoo. Lu tax? Parce que xam nañ ne fu mu toll nii circulation bi doy na waar. Yow mu toog si biir oto bi, yaa ngi en danger, parce que yaa ngi gis loo xamante ne chauffeur baa ngi koy dawal. Yow miy dawal kat, da ngay xam ne kii lu muy dawal ni ci dara amee attanu ko.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Mais xoolal ex autoroute ak autoroute norme yu mu am. Ak autoroute nan la ko, nu ko code de la route jàngale.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Yow nga nekk sa autoroute, yor sa oto bu xamante ne yow leer na la ne oto bii dëppawul ak yenn sart yi ci visite technique am normal. Ngay daw plus de 180, 160.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Ba pare nag boole ko nag ak wuyu téléphone, boole ko aussi tamit di déglu musique ci biir, boole ko aussi tamit yow moo ay dawal en personne, ku nga jiitlanteel mayoo ko sax distance de sécurité. Mais sëñ bi Thiam, sa pneu su tojee foo jëm? Oto bu nekk sa kanam, soo ko may distance de sécurité, su freiné foo jëm? Parce que lu la jiitalu mun naa am défaillance mécanique. Su amee défaillance mécanique, pour nga moytu ko mooy que da nga bàyyi distance de sécurité.
Wallaay, wallaay.
Mais tey jii oto yi def transport yi nga xamante ne ñoo war a yóbbu usagers yi, moo war a yóbbu doomu aadama yi, oto yooyu ñooy course. Mais kon fu ñu jëm? Affaire bi du ci këral problème catégorie permis, c'est pas ça. Problème bi si nit ki la.
Ah, ci nit ki la.
Mais si nit ki la. Mais kan moo mës a gis permis bi dawal?
Déet.
Kan moo mës a gis permis buy jóg naan man xam naa code de la route?
Déedéet, wallaay.
Kan moo mës a gis oto buy déplacé boppam? Mais kon nit kuy dawal ki, nit ko am catégorie permis bi, nit ku dem fekk oto boo xamante ne amul do am na doole, gaaw na, am na capacité bu nekk, mais amul xel bu ko déplacé. Yow ñu ne yaay jàng code de la route, yaay am permis bi, yaay ñëw toog si biir oto ba pour déplacer ko. Kon yow ban nit ko war a doon?
Yéeme na.
Te il faut être un artiste pour savoir déplacer un véhicule, chaque jour ma wax ko. Mais c'est da dawal, c'est de l'art.
Waaw, oui, c'est de l'art moom.
Dawal c'est de l'art, art bi mooy artiste bi. Tey ci code de la route lépp art la. Soo ko couplé ak oto bi di daw si kaw tali bi, lépp art la. Mais sëñ bi Thiam, dugal sa oto, takk sa ceinture de sécurité.
Wallaay ndeysaan.
Téye sa direction ak sa ñaari loxo. Di daw kilométrage boo xamante ne yow oto bi attan na ko, yow attan nga ko. Nga bàyyi distance de sécurité wala nga am koo bëgg a doubler, nga signaler à gauche. Teel a yëglu, xool, dépassé ko, signalé waat à droite, dugaat, mais c'est de l'art, c'est très beau. Demal armée. Les forces de défense et de sécurité dañuy dawal. Dañuy dawal urgence comme ni gars yi di dawalee transport, noonu la ñuy dawalee transport. Mais lan moo tax tey jii foofu de kañ nga gëj a toog ñu naan la accident militaire am na wala accident policier am na wala naan nangam am na? Ba kañ nga ko gëj a dégg?
Ah, gëj naa ko, su ma mosee gisee fa fàtte naa ko.
Est-ce que xam nga lu tax? Parce que dawalkat boobu suñ koy jox permis dañ koy wax lan mooy dawal. Suñ ko joxee permis ba pare di ko yóbbu ci catégorie permis bu mu am, dañ koy wax ne lan mooy oto bi. Suñ ko waxee lan mooy oto bi aussi, mais dañ koy wax ne que oto bii nga yor ni lii mooy responsabilité bi. Ci biir responsabilité bi aussi, soo ko teggee lii ak lii moo la ci fekk comme sanction. Loolu yëpp soo ko ëmbee dala ko dul jaral, loo ko koy jaral moo teg ko si yoon. Mais ministère des transports routiers instant bi nii, mënatuñu jàngal, mënatuñu wax ne dañuy dugal ñuy jàng ñu en classe. Ñu am permis ba pare dugal leen ay classe pour daal jàngal ko. Mais sensibilisation am na fépp.
Dëgg la.
Nañu dem Batrin, nañu dem fu nga xamante ne tey jii sa foofu la ñuy former chauffeuru armée yi, ñu jël leen, tas leen, ñu yóbbu leen ci garage yi, yóbbu leen fu nga xamante ne tey jii fa la transport bi nekk. Ñu renforcer leen. Defal leen ay sensibilisation.
Man ba ma sensibilisation Jakarta yi ba ma ko defee fii si biir Kees de 2013. Jakarta yi di accidenté biir Kees fii yëpp presque moo ngi soog a doon bees, ñoo taximan yi di jàppante, accident yi bëri. Ba ñu am saalu Jakarta. Ba ñu créé saalu Jakarta hôpital régional, tellement que accident yi dafa bëri. Damaa ñëw xool situation bi, ma ne lii lenn rek moo ko mën a faj, muy sensibilisation ci code de la route, mooy si Jakarta yi. Ba ma ko defalee ci ndimbalu suñu borom nag, du sama xam-xam, du sama mën. Ba ma ko defee ci ndimbalu suñu borom, Yàlla dimbale na ma. Directeur hôpital régional si boppam moo créé cérémonie foofu, décoré ma. Ne ma dafa mel ni lii moo doon problème bi. Ma ne ko lii mooy problème bi. Parce que ku bëgg a dawal te xamoo charte code de la route, andi nga problème. Ku bëgg a def transport te xamoo charte transport de la route, am nga problème.
Wallaay wallaay.
Il y a des chauffeurs yoo xamante ne soo jëloon sa vidéo, def micro trottoir, ñëw si ñoom. An wut jël benn panneau de signalisation, won leen ko ne lii mooy lan, dañu la ko wax. Il y a des chauffeurs yoo xamante ne tey jii soo jëloon maanaam ñi faj bët yi, nan la tuddati? Ñi nga xamante ne médecin yi nga xamante ne ñoom bët rek lañ saytu.
Ophtalmologue.
Ophtalmologue. Soo jëloon tey jii seen kuréel yi, ngeen leen dem leen ci garage yi, ngeen xool chauffeur si, ñu bëri seen vision baaxatul. Ñu bëri te vision, ñu bëri dañaa yaakaar ne non non, da ngaa nekk xale, am na déedéet. Vision feeg yaa ngi màgg, sa vision ngi wàññeeku.
Waaw, loolu de lu wóor la, waaw, walaay ndeysaan.
Te vision te bët doomu adama boo gis bëtam dafa am benn bu gën a leer beneen bi. Mooy si armée ñun loolu ñuy wax ay directeur. Soo tiiree fa ngay xoolee.
Est-ce que walaay ndeysaan.
Doomu adama bu nekk nag am na benn sa benn bët boo xamante ne moo gën a leer sa benn bët, muy gauche wala muy droite.
Walaay walaay ndeysaan.
Loolu moo tax soo demee ci armée nga gis ñu nga xamante ne suñuy tiiree fetal, maanaam gauche la ñuy visé. Am na ñoo xamante ne droite la ñuy visé. Et pourtant seen ñaari bët yëppay gis, mais seen œil directeur moo gën a am vision.
Ndeysaan ndeysaan, waaw.
Mais su fekkee ne man chauffeur, sama œil directeur bu may gën a gisee moo am problème, mais kon beneen bi am na problème.
Dëgg la ndeysaan.
Kon tey jii dañuy war a def sensibilisation si biir réew mi. Ñun li ñuy man Boubacar Diarra, chaque jour ma wax ko si rajo yi.
Dëgg la, dëgg la.
Man Woote ma pour buzz.
ndeysaan.
Woote ma parce que non ay tiktokor wala ay affaire, nekkuma si affaire boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Nekkuma aussi tamit kuy toog naan non da ngay def kii, déedéet. Man si lu ma nekk mooy que ne chaque jour sama crédit bi dama koy jëndee en état d'alerte urgence.
Wallaay ndeysaan.
Alerte laay def man. Man damay alerter.
Waaw, yow di terme militaire yi, waaw ndeysaan. Alerte d'urgence.
Man nag su ma alerté, man Boubacar Diarra, xëy na que ñu may déglu ci alerte bi am na ñu ma si ëpp xam-xam 500 yoon.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne ñoo ma si ëpp saafara.
Dëgg la, sa service militaire bi nga def mu ngi am njëriñ, ndax ci au moins yaa ngi taxaw tamit au delà ci maanaam taxaw ci wàllu kaaraange gi, yaa ngi tamit liggéey ci beneen fànn, loolu lu am solo la, jërëjëf.
Sëñ bi Thiam.
Waaw.
Gis nga journaliste.
Moussa, waaw.
Ak ku dem ak sëñ Moussa ak journaliste. Ak ku dem armée. Ak ndongo daara. Sensibilisation day yomb. Allo.
Waaw, ñoo ngi lay dégg, waaw.
Sensibilisation day yomb parce que da dund. Ñun taxawal nañ ci benn kuréel boo xamante ne classe 99 3. Yàlla dafa dogal contingent boobu. Officier ak sous-officier yëpp a ko xam. Def nañu un an ñun maanaam kenn tasuñu. Façon métier bu nekk ngi ci biir nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey jii am na ñu ñu libéré ñoo xamante ne tey jii ñu mel ni man.
Jërëjëf.
Soxlawuñu dara ci réew mi lu dul sensibilisation. Def alerte ci loo xamante ne tey jii moo ngi lor suñu askan.
Non, dëgg la, bu ci xaar kenn, nekk ci rek boo ko la ci fekk fekk la ci. Jërëjëf. Jërëjëf.
Soxlawuñ ci xaalis, soxlawuñ ci bës, soxlawuñ ci dara.
Wallaay dëgg, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Boubacar.
Dem armée, dem signer servir ou mourir. Tey jii kon soo taxawee pour taxawal sa biir réew. Kon yow soxla du xaalis la tax a jóg, du bës la tax a jóg, du
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm, sant
ñu. Yàlla jàmm, maa ngi nuyu sama Ndiaye, sama xarit.
Jërëjëf. Dëgg la, walaay ndeysaan, jërëjëf bari. Ah kay, ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci intervention boobu ci Boubacar Diarra ca Thiès. Waaw, ñu jël benn rek ba ñaar daal di yëkkati jotaay bi. Waaw, ci 88 628 98 98. Sëñ Ba bi ñu woowee de Ndar ne nañu wax ci wàllu garab yi. Waaw, ci lañ ne ni di. Waaw, kon ba tey ñoo ngi ca, waaye tamit askan bi tamit ñoom am na lañ ci xam daanaka ñuy dund loolu la. Lu gën a am solo nag mooy dégg nga li soxna su wax ak ñeneen ne daal la ñuy jëfandikoo lu bëri nga xam daanaka la ñuy publicité ñu koy jëfandikoo daanaka daal Mooy ñu loxo jotu seen ginnaaw, mënoo am nag jafe-jafe dépense boo pare am jafe-jafe santé. Waaw, loolu tamit lu yéeme la, lu yéeme la, lu ñu war a taxaw la. Askan bi dañoo war a taxaw ci fànn wa. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Moussa.
Naam.
Sylla di la wooyee fii ci London.
Sëñ Sylla, bisimilah.
Ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare sëñ Moussa, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa njaboot.
Ñu bokk.
Macha Allah, sa émission am na solo lool, te lu mel nii rek mooy jariñ réew mi, waaye leen la ci tegat daanaka amul solo.
Dëgg la.
Daanaka di wax ne li ma bëggoon a wax lépp sëñ boobu génn wax na ko, loolu sax jàllale naa ko ba tàyyi, muy wàllu vision yi, bët yi ci boppam. Beneen bi ci topp ci accident yi, Maam Ndiaga Sylla sama doom bay boobu daanaka wax na moom it li ma ci bëggoon a wax mooy ay radar. Fi mu toll nii autoroute ila diggante Touba ak Dakar dafa guddut guddaay boo xam ne du yoon doomu aadama, waxuma la sax doomu aadama, waaye am picc sax wari su ko fee mën a rey ci oto, am picc, picc, picc. Waaw, ndax da dul yoon. Diggante boo xam ne matul 400 kilomètres, matul sax 300 kilomètres, wan xel nga fi war a mën a daw ba man fee falaxe ay doomu aadama rey leen? Loolu moo dul, moo njëkkut a nekk ci réew mu normal. Réew mu normal, bu doon ne ay 600 kilomètres la, 700 kilomètres, 800 kilomètres, nga ne ah mën naa am daw naa fi, sonn naa, war a na maa noppalu, noppaluwuma. Waaye 200 kilomètres képp ñu naan ay bët bu set ñu ne fukki bakkan ak nangam wadd nañ fi. Loolu amul benn route boo xam ne ci Sénégal bakkan war na faa des. Buñ tegee, buñ jaaree ci norme yi nga xam ne moom la code de la route wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu Maam Ndiaga Sylla wax nag du dara lu may ay radar ak fay ñetti caméra rek wala quatre caméra donc buñ ko tegal ci diggante Thiès ak diggante Touba ak Dakar ci autoroute bi. Bind ci, def ci ay cartel yo, ay table yoo xam ne dañ naan no more 110, maanaam 110, lu ëpp 110 bu ko fi kenn daw. 110 yooyu foo ko rombe, bala boo dawee tuuti ab caméra dina la photo. Bu la photo, bala ngaa génn, bala ngaa àgg Thiès wala bala ngaa dugg Dakar, am na montage boo xam ne bu fa yeggee dina xam ne yow borom oto bi am na caméra bu la photo, ndax da ngaa def, da ngaa supérieur li nga waroon a daw. Bu ko defee ñu daan lay bindal foofu, amul ma dem te dikk. Moo xam transporteur bi la, moo xam duñ la bindal kayit fi saa si ngay fay, wala ñu gaaree oto bi ne la oto bi du daw li fekk fayoo alamaan.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégalais xaalis dong lañ gëm. Gëmuñu leneen. Suñ ko defoon, defaat ko, defaat ko ba léegi ku kenn ku ne booy daw sa xel maa ngi ci caméra yi. Li fekk sa xel maa ngi ci caméra yi nag, doo daw lu ëpp. Waaye bu fekkente ne yow da ngay bëmax rek, doo xalaatoo ne caméra ak may photo ci kanam. Fii ci London, waxuma la sax ay caméra, waaye am na mbedd yoo xam ne bari na ñoo xam ne sax yoruñu fi oto, ndax problème bi mooy mënuñoo comprendre code la, ndax am na mbedd yoo xam ne sax boo fa dawoon tey heure bii may waxee yow, soo fa duggoon caméra photo la.
Est-ce que Wallaay, wallaay, dëgg la, jërëjëf.
Ne la waroo fee dugg heure bi. Am na ñoo xam ne compliqué dëkk bi sax tax na duñu yor oto. Waaw. Jëlale naa nag nga naan da nga fiy daw, da nga fiy daw, da nga fiy daw ay xel yoo xam ne da ngay dal ci kaw ay oto ki yu ma xamul yooyu moom boo ko fi defee moom moo xaroo yem moom.
Yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Ndaxte anglais yi moom amuñu caaxaan moom. Dañ lay daal di appliquer li loi bi wax rek.
Yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Seen yoon du ci nekk.
Jërëjëf.
Waaye en tout cas daal sa émission bi am na solo, ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttan, yokk saw fan, Wéral saw yaram.
Amiin. Bokk ñun ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk moomu ca Londres. Waaw, ñu nuyu tamit Mamor. Waaw, Mamor moom tamit, wax dëgg Yàlla, Mamor Sall, xam ngeen ko bu baax, ndax ci jot na fee jot waxtaan bu am solo tamit ci wàllu tëli yi. Waaw, tamit ci wàllu circulation bi waxtaanoon na ci tamit ci jafe-jafe yi nga xam daanaka moom la ñu dund. Waaw, gis nga de, ba tey xam naa nag bu jàppandee mën naa woote rek, mu nekk suñu dernier auditeur. Waaw, kon nag ci 88 628 98 98, waaw, 88 628 98 98. Waaw, am na kenn ku nekk si ligne bi déjà, ñu daal di koy jël, bu nekkee mën naa àddu ci mbir mi. Asalaamaaleykum.
Alhamdulilah ba ma duggee.
Waaw.
Moussa, gis nga baat bi ni mu deewee de.
Waaw, man alhamdulilah kay.
Tardé naa lu bëree bëri bëri bëri.
Waay waay, wallaay wallaay, ndeysaan.
Li may def nag mooy damay njëkk a jégalu. Jégalu gi may jégalu mooy xam nga ko.
Waaw, ah déet, amul solo. Kenn
Waaw, ndax ñun dañ la waroon a gunge. Man ak làmp.
Waaw.
Ci suñ prix ràññee bi di loo ci xam.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay.
Yàlla def ndogal am. On s'est parlé au téléphone. Gis nga ni mu demee.
Wallaay, ndeysaan.
Waaye Yàlla def na sutura ba comme làmp teew na te teewal na, teew na, teewal rajo bi, teewal auditeurs yi.
Teewaay bu rafet. Te déglu naa mu def un discours responsable.
Wallaay ndeysaan.
Taxaw taxawaay boo xamante man day leer na bu ma fa toogoon aussi cër bi moom laay yëkkatiwaat jox ko ko. Ndax waa moom laay jiital. Kon Moussa, loolu danañ ko ci sant, gërëm ko, ginnaaw bi la sant yow it aussi gërëm la.
Ndeysaan.
Waaye di sant aussi Baye Omar ak auditeurs yi, parce que dañ ne peccum liir bu neexee ndey jaate ci wagg ya.
Dëgg la, lu wóor.
Waaw, kon si on a toujours cette occasion, muy rajo bi tey nga fi taxaw di indi ay débat ñu ciy waxtaan ban ràññee la. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, te certainement ça ne sera pas aussi la dernière fois. Xam naa yeneen yi ñëw ñooy dàq.
Incha Allah rabbi.
Duñ def aussi santaat la, gërëm la, ñaanal la jàmm, waaye ñaanal ko Baye Omar mi nga xamante ni may na opportunité rajo bi ak son équipe ñuy liggéey ba egsi, ndax rajo bi tolloon na moment boo xamante ni wax dëgg Yàlla, yaa ma ko gën a xam, Moussa. Tolloon na moment boo xamante ni daan ngeen toog ay weer weer. Duñ fayiku, mu amoon des difficultés, def lu nekk. Mais bi ci Baye Omar jotee, wax dëgg Yàlla, mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba tey. Rajo fi mu waroon egg yëpp ma ngi fay egg, auditeurs yi ko waroon a béggee ñëpp ngi koy béggee. Kon Moussa, ñu ngi lay santaat di la gërëm ci sa yar ak sa teggin.
Jërëjëf.
Mais man li ma gën a intéressé mooy aussi sa professionnalisme.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon xam ne nii la rek moom li naan man faraxal baaba wala ja wala boo nekkee ci bunt di fëgg rek. Sëñ Bamba daanaka bu yàgg da nga ubbeeku gën a dóor rek. Lii ñëw moo dàq 100 000 yoon.
Incha Allah rabbi, wallaay.
Bu soobee Yàlla, ñuy gërëm aussi gars yooyu nga xamante ni ñoo lu jox prix bi. Di xaar ñeneen aussi. Man émission bala muy neex sax ñu xëy xëy tey ba président woote fi.
Ah waaw.
Waaw, war na ci man, parce que li ñuy def yëpp moom la nga koy defal, moom la ñuy jàppale.
Yàlla, waaw.
Ndax émission bi boo ko tegee ay solutions yi fi gars yi wax yëpp ak critique objectif yi fi def yëpp pour ñu dégg ko, man ci man ko jëfandikoo.
Wallaay ndeysaan.
Au profit de la population sénégalaise.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Am na beneen buy ñëw bu soobee Yàlla.
Ah.
Man am na beneen boo xam ne wax dëgg Yàlla bu wax ni rek seen wax yi du doon nen, am na lu ñuy dégmal incha Allah rabbi, loo xam ne wax dëgg Yàlla buñ ko paree ñëpp di ngeen ci teg seen bët bu soobee Yàlla. Wax ni rek li ngeen di wax di woote, li ngeen di wax di woote du doon neen bu soobee Yàlla, dina am si ay kaddu yu mu tegu, si ay loxo yu mu tegu ak yëpp bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Parce que da ngay léeg-léeg wan na gars yi borom bopp lan.
Waaw ndeysaan.
Bu doon yeneen émission yi des fois ci wax sa xalaat yi da ngay dégg xaw ñu defantu tuuti ay émission përi, mais bu dee ba xas ba ñëw fii.
Waaw, fii
nga xam ne gars yi macha Allah ay xel ma log.
Waaw, ay xel waaw, ay xel ma log lañ de, macha Allah, wax dëgg Yàlla gars yi daal lañ.
Xam nga ngay waxtaanee lu am solo. Waxtaan wi nag damay bëgg aussi état di ci bàyyi comme dañ toll ci jubbanti xaw ma jub jubal jubanti. Émission bi da nga ko fàtte, mais defe naa waxtaanoon ci 2020 xaw ma 2021.
Waaw.
Ci affaire garab yi ñuy jaay.
Waaw.
Te c'est le même scénario qui s'est produit. Parce que boo fàttalikoo 2020 la xaw ma 2021, am na benn femme boo xam ne dafa waroon na jëkkër ji war a jóge Italie.
Waaw.
Mu utiliser genre suppôt yi xaw ma.
Waaw, yu mel noonu.
Xaw ma kii yooyu ci sa toujours sa boor boobu la Pikine bi. Ba bi jëkkër bi dee dafa mujj dee, autopsie moo révélé ne affaire yooyu la doon jëfandikoo. Ñu waxtaanoon ci.
Wallaay ndeysaan.
Te toujours côté marché Pikine boobu la. Kon suppôt yi ñuy jëfandikoo. Wala ay crème. Wala pourquoi pas góor ñi dañ leen di fàtte ak ay Viagra. Góor ñi aussi ñu ngi jël ay Viagra yoo xamante ni warul jël. Góor dana dem ba jëm mag, amatul xolam attanatul yenn âge am attanatul yenn yi.
Nangu Yàlla rek.
Ñu leen takk ah.
Nga ne yooyu bu ñëwee ñu nangu rek xam ne lii la, parce que mënoo nekk éternellement jeune, c'est pas possible.
Waaw, voilà, mais ñaata yoon nga dégg ñu ne la hôtel benn wala auberge nangam.
Waaw.
Am na koo xamante ni mag la, dee na fa.
Waaw, wàcc na fa liggéey.
Kam fa séqaloo dafa daw mujj bàyyi ko. Benn du ñaar, dégg nga ko fi.
Wallaay dëgg Dëgg la de.
te yooyu rek la ñuy jëfandikoo. Te yooyu Moussa, garab yi nga xamante ni sax da nga ko war a jëfandikoo légalement.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nga koy jënd ci pharmacie, docteur bi la koy bindal sax bala mu la ko bindal day xool sa état de santé.
Waaw, wallaay.
Est-ce que sa xol attan na ko wala war nga ko mën a jël wala waruloo ko mën a jël. Ñaari nit mën nañ bokk benn feebar te malheureusement duñ bokk garab gu leen di faj.
Dëgg la, dëgg la de.
Waxantuma laa yow ngay dem ñu ne la demal nga jël ay suppo nga def sa ginnaaw, gis nga suppo yooyu ñu doon utiliser. Am na koo xamante ni dafa mujj génn day bu demee ginnaaw ko deret rek lay génn.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Wala jëlal ay crème. Ah, wala ay garab comprimé, ay sirop yooyu naan. Xamoo sa xol nangu na ko wala. Moo tax gis na feebar yi bëri ci dëkk bi lépp loolu koy indi.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Lu ñu jox ñu lekk, lu ñu jox ñu naan. Ah, te la vente de médicaments, c'est un domaine qui est réservé exclusivement aux pharmaciens.
Waaw, ndeysaan.
Pharmacie ngay dem, garab docteur la koy bindal, nga dem pharmacie nga jënd sa ay garab. Waaw, kon publicité à caractère médical et c'est formellement interdit par la loi. Gis nga bàyyi ndem si Yàlla nii Babacar Touré.
Yàlla na Yàlla yokk leen taas ci barke bi ñu ko dékkee CNRA.
Waaw.
Yaa ngi rappelé wu en 2018, defe naa defoon na ci atelier woon gars yi ñu ci waxtaan.
Waaw waaw.
Pour ñu xool lii la publicité mensongère à caractère médical bi, nan lañ fexe ba jële ko fi.
Jële ko fi, wallaay.
Di waxtaan ak ñëpp. Ndax effet néfaste yi mu doon def ci population bi, Moussa Thiam.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Kon loolu nan ci bàyyi xel, moo garab tradipraticien yi ñoo yem. Te ñu ci bëri léegi dañuy dem ci télé yi jënd temps d'antenne bi, toog fa naan garab gi yokk awra nangam. Garab gi boo ko naanee nangam ak nangam, gii nangam ak nangam. Jigéen ju bëgg am doom, boo ñëwee sëy lu yàgg amuloo doom, boo ñëwee ñu fex nga am doom, ñu nga dem fa, dégg nga maam, ñu tëddee la ba nga yàqu. Te doo ko mën a nettali sa àdduna yàqu. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel.
Waay waay waay.
Ba tax na daal yooyu, Yàlla nag borom xel yi la waxal, na nit ñi nangu am xel, bañ a doon ay bàyyi ma. Di góorgóorlu ci yooyu. Ba ci des accident yi moom leen rek lay wax, application du code de la route. Code de la route tënk na ko, li mu waroon wax yëpp wax na ko. Comportement aussi bi chauffeur yi di am bu ñuy wut permis. Comportement boobu bu ñu ko yoree ci dawal rek accident da du ma ne du am de, waaye dana wàññi. Ndax ñoom ñëpp bu ñuy wut permis dañuy correct, civilisé, réglé. Ah, jaar fan leen def leen war a def. Lu tax bu ndee ba am permis, comportement bu du nga ko yor te tout le temps su accident amee, ñu ne waaw, ba ni visite technique nangam wala permis nangam, alors que ñooñu ñoom moment ba ngay def examen di ñëw ci ñoom, la leen waroon yëpp def nañ ko ci yow, nga appliqué ko. Boo demee léegi ba am ko di doxee lu la neexee wala di waxee lu la neexee, loolu aussi dafa doy waar, Alaaji Moussa Thiam. Loolu laa noonu naa ko ci barkeelu, di santaat bu baax auditeurs yi au nom de Lamp Fall. Di gërëmaat Lamp Fall, di la gërëmaat, di gërëmaat Sud FM, di gërëmaat Baye Oumar. Xam naa sax bu fekkoon danaa am entretien ak moom. Moussa, yow di la wax nga gën a góorgóorlu rek.
Incha Allah rabbi.
Lépp dana ñëw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, xam naa Assane, fi la ñu yëkkatee jotaay bi. Waaw, jot na waxtu yi, kon nag si ba beneen samedi rek. Waaw, ñu xool, waaw, kenn nekkul ci ligne bi. Kon nag mbokk yi, di leen gërëm, sant, di nuyu baax a baax Ibrahima Diop. Waaw, kooku ku baax la tamit, di suivre émission bi tamit ci depuis Italie. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Guèye chauffeur. Waaw, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ci Yaraax, président conseil de quartier bi. Waaw, di gis nañ seen message yëpp, ñoo ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di gërëm waa Ansoumana. Kon nag daa jàppandiwul rek, mujjul dugg. Kon nag ak ñeneen ñi nga xam ne dëgg Yàlla bëggoon nañu àddu, waaye tamit mujjul antu. Kon nag lépp rek di waaw, di Assane Thioune, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Waaw, kon nag Maam Mor mu ngi nuyu, waaw, ñëpp ak ñi nga xam ñoo ngi déglu. Di leen dig daje incha Allah beneen samedi. Ah, kon ñu may ko rek. Ah, Assane Thioune neen nañ la may rek. Kon nag ñu may ko 2 minutes rek. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, 2 minutes rek. Waaw, Moussa Thiam, na nga def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jàmm rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Colonel Moussa Fall, raccroché kuy rek sama xarit la.
Ah.
Non, daf may woo, ma ne daf may woo colonel Moussa Fall, ma ne ko raccroché.
Ah, kon kay bàyyil ma gën a sant tuuti rek, bàyyi la nga jokkoo ak ñoom.
Ayca, ayca, bisimilah, waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Mamadou Diop la, AIBD.
Waaw waaw waaw.
Waaw, di sant dernier auditeur boobu vraiment ci waxtaan wi, vraiment waxtaan wi am na solo.
Voilà.
Auditeurs yi fi jaar yëpp, li ñuy wax itam am na solo.
Dëgg la.
Mais problème accident yi moom, ndax rajo bi ñaar lañ ci war a na intéressé wu pour di ko déglu bu baax, ndax ñoom la émission yi gën a intéressé. Muy chauffeur yi ak état bi. Ñooñu da leen a war a gën a kii, ndax heure boo ko dégloo rek, boo fi jógee rek, vraiment lu bon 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 di nga amaat beneen xalaat ci sa bopp, di nga am neneen noo war a comporté woo.
Dëgg la, dëgg la.
Loo tax ñooñu nañ koy déglu, état bi, ndax problème mu accident yi, bu jëkkan saa yu accident yu mag yooyu amee dañ ciy jëli ay solution. Ndax ñun wax gi rek la ñu man ak di jiima dénoncer ak di jiima jàppale ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo yor sanction yi, ñoo yor lépp.
Lu wóor.
Bu jëkkan demal nañu ba def fi ay dos d'âne partout. Ba nit ñi, ba mu metti woon ci nit ñi bañ ko doon kaas. Saa yu problème mu accident mu metti amaa dañ ciy jël mesure. Dem nañu ba moo indi dem dikk, dem Sénégal dem dikk yeeg. Yooyu yëpp pour nu ñu mën a def ba nit ñi mën di dem ci jàmm, di ñëw ci jàmm, moo taxaan ñu di ko def. Mais fi mu ne nii ñun ñi nga xam ne ñun ñooy auditeurs yeeg ñu nekk ci ñu ngi wax la maximum li ñu mën. Mais gisaguñu benn réagir boo xam ne bii ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo mën a sanctionné wala ñoo mën a def leneen, ñu ngi koy def. Kon nag ñoom itam il faut ñuy déglu nit ñi, il faut ñu gën a góorgóorlu. Seet ba xam naka la ñu mën a def ba ñun ñu accompagner leen. Ñu mën di xool yan solution mooy am.
Dëgg la, jërëjëf.
Léegi nag comme da nga nekk ci dernière émission bi, ñu ngi nuyu daal vraiment ñoom Boy Diaw, ñoom ñooñu ay lamp, ñoom ñoo xam ne ñëpp daal ñi nga xam ne ñi daal Barka Diop Sarr nga xam ne ñoom itam vraiment dañuy intervenir bu baax a baax. Yàlla na Yàlla fay ñëpp, te comme rajo bi ni ñu koy waxee rek, Yàlla gën ko avancé, gën ko jëm ci kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf Diop. Kon nag waaw, colonel Moussa Fall moom nag moo jiite woon waaw forêt classée bu Mbao. Waaw, naa loon fa liggéey yu am solo, naam sax bu nekkee ñi nga xam ne ñoo ko succédé ñoo ngi ci wéy di ci dem bu baax a baax. Kon nag ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam tamit ku am solo, di nuyu tamit Pam Ndaw. Waaw, grand Pam Ndaw nag ci France, moom nag jamono yi ma daan def taal leen lamp yi, maak moom ndeysaan dañ daan fanaan ci guddi gi ci rajo gi def lu am solo ndeysaan. Waxtaan yu am solo, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax Pam Ndaw. Kon nag di ànd ak ñun saa su ne, samedi su ne nag moom ak moom du bàyyi rajo ba, fàttewuñu kenn. Kon nag di nuyu tamit Cheikh Ibrahima Ba ak soxnaam Jéba, ñoo ngi koy nuyu bu baax ca CBAO, di nuyu tamit maanaam Ndiémé ca BOA. Waaw, Ndiémé moom tamit Ndiaye, waaw, Ndiémé Ndiaye Ba, waaw, kon moom tamit ñoo ngi koy nuyu ca BOA, di nuyu ñëpp, fàttewuñu leen. Kon nag waa Zawiya bi tamit ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu fépp waaye mënti nekk rek, ñoo ngi koy jox loxo, di leen jaajëfal yéen tamit, di leen félicité yéen ñëpp ci seen ndam bi li ngeen am. Kon nag di beneen samedi incha Allah su seen rajo si émission loo ci xam, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.